Jub, jubal, jubbanti. Ku fi dëng dinañ la rëkk sa digg ba mu saf sàpp. Nga bokk Pastef ak APR ak LD MPT ak AJ/PADS lañ yemale. Parce que amul benn meññeef boo xam ne moo fi nekk fii ne du def faute, du def erreur. Kooku ku ko wax day kàcc. Sonko yi ndeyam ak baayam juruñu ko mu doon sperme bu baax boo xam ni ñeneen ñëpp ay doomu xaram lañ. Benn dëkk, dëkk bi lépp benn nit bu baax kese ci ne, bu jub, boo xam ne lépp moo dajale qualité yu baax yi. Ñeneen ñëpp seen ndey ak seen baay baaxuñu, ñun jur baaxuñu. Kooku ku ko fi wax ñu saaga sa ndey ne waxoo dëgg, da ngay fen. Bu sa ndey yore sperme bu baaxul jur sa baay ba sa maam, loolu yow la. Ñun Sonko gënuñu ci ndey, gënuñu ci baay, gënuñu ci maam, gënuñu ci nijaay, ñoo ko gën a jub foofu foofu. Kooku ku ñu ko bëgg a gëm loolu dañuy saaga sa ndey. Da ngay nangam taan sa ndey fen. Sa baay moo la sperme am baaxul ba mu jur la yow. Mais fii ab dëkkub lëmb 18 millions, benn kese fi baax, benn kese fi jub, benn kese bi nanga. Keneen ku ci ngeen ne xaaral ñu sosal ko, keneen ku génn ñun xaaral ñu sosal ko, xaaral ñu takkal ko, kii daal kii fi baax. Da ngeen di nangam taan seen ndey, da ngeen di nangam taan seen ndey. Benn papa ak benn yaay mënuñu fi booloo rek jur benn kese moo fi baax, ñeneen ñëpp ay doomu xaram lañ. Ku ko def di saaga sax sa papa, di saaga sa yaay, da ngay kàcc. Réew mii ñu baax fi musa ne, ñuy teewal dëkk bi fi musa ne, ay patriote yoo fi musa ne, ñu bëgg réew mi fi musa ne, ñuy jaay seen bakkan ngir réew mi fi musa ne. Kooku Sonko gën na cee tuuti, tuuti na ci torop, bokk na ci mujjee ñëw ci ñooñu. Donc taxaw di saaga ndey ñu ab dëkk lëmb ne kenn moo fi baax, ñeneen ñu ay doomu xaram lañ, kooku c'est manque de respect à toute une nation. Képp koo def dañoo war a pendre sa ndey. Parce que réew mënul ne benn kese fi baax, benn rek fi jub, ñeneen ñëpp ko génn rek ñu ne xaar ñu toqal la, xaar ñu tilimal ko, da ngeen di duul. Ñu gën Sonko ndey, gën ko bàyyee fi ne. Mu tàmbale ko ci man ak ñeneen ak ñeneen, gën ko ci ndey, gën ko ci baay, gën ko ci juddu, gën ko ci dëggu, gën ko ci lépp. Lu mu jaay rek mun nañ ko jënd. Billahi, lu Sonko jaay mun naa ko jënd. Ci dëggu, ci jub, ci ngor, lu mu jaay mun naa ko jënd man. Barki Seydina Mohamed. Lu mu jaay ma jënd ko man, balaa moo gee. Am fu mu baatere rek mun naa ko fa fekk. Te loolu mooy dëgg, booy nawloo da ngay nawloo lu baax. Munoo jël sa bopp def doomu xaram, jël ñeneen ñuy baaxal ni kii moo baax, yow man baaxuma quoi. Sama ndey jurul lu baax wala sama yaay jurul lu baax. Waaye dëgg moo ñu yitteel. Duñ ci cogg kenn, duñ ci jàgg kenn. Moo tax da ngay tourné gis ni non, Mollah bu waxee leen arrangé, Mollah baax na. Bu waxee lu arrangé, Mollah dafa tourné vestam. Déedéet, sa baay moo tourné vestam ak sa ndey. Mollah mi ngi ci lu mu nekkoon, mooy di leen wax dëgg, jub, jubal, jubanti. Yaa leen ko woote, yéen a ko sombi, di ngeen ko naan. Yéen a sombi jub, jubal, jubbanti. Waxu leen jub jubal de, jubbanti, parce que da ngeen a dëng. Am na ñu dëng ci yéen, ay bandi saleté ñu ngi ci yéen, ay cagaan ci yéen, ay wëyoo ngi ci yéen. Dañuy jubbanti seen ndey bañ na cocc. Dañuy jubbanti seen ndey ba ngeen ne cocc, parce que dafa am jub, jubal, jubbanti. Kon ñun dënguñu de, ñun ñu ngi ci lu ñu nekk rek nag, ànd ak nit te dëgg, donte dañ ñuy rey. Duñu cogg, duñu jàgg, duñu markatu tuum, duñu lekkkatu mbëdd. Xàq bil xàq di leen ko jam. Di ci saluer de passage mon ami, mon frère, sama doomu ndey, muy Cheikh Omar Diagne. Cheikh Omar, nekkal ci li nga nekk, li nga nekk mooy dëgg. Nit ku dëggu nga, barke alxuraan. Bu ñu mel ni yow, bu ñu bëree woon Sénégal ak ma tëdd ak sama ndey Sénégal, Yàlla barkeel ko. Lu tax Yàlla barkeelul Sénégal? Sénégal di gën a torox, gën a tëggal ndayam, muy ay doomu xaraam rek a fa ne. Ñoo fa bëri fees fa dell. Bu ñu meloon ni yow, Yàlla barkeel Sénégal. Yow Cheikh Omar Diagne, gor nga, garmi nga, nit ku dëggu nga booy. Man dama lay déglu, sama yaram bi di daw ndax xàq bi ngay teg. Cheikh Omar, bul musa dindi loolu loolu. C'est ça, su ne Yàlla dina la barkeel, Yàlla dina la may ay nit. Nit ñi ñu ngi yokk di la bëgg de. Nit ñi ñu ngi yokk di la bëgg parce que nit ñi dofuñu, xam nañ lu baax, xam nañ luy dëgg. Cheikh Omar, barke alxuraan, bokk nga ñu gën a dëggu ci Sénégal. Ak ma suul sama ndey, bokk nga ñu gën a dëggu ci Sénégal, yow Cheikh Omar Diagne. Man bu ma lay déglu sax, j'ai des chairs de poule. Damay xam ni yow Yàlla rek moo la ñor ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nit ku dëggu nga, Cheikh Omar Diagne, nit ku dëggu nga yow. Yow nit ku dëggu nga. Bu xoolal, da nga dëggu dëggu ba nga xam ni billaahi wallaahi wa doo seen morom. Ku la am, am na nit bu dëggu. Parce que yow doo naafeq, doo ànd ak nit di ko raay. Te loolu la la Jomaay fonke. Doo ànd ak nit di ko raay, doo ànd ak man xam naa leen bu baax seen relation. Ba léegi Jomaay a gardé cette relation là. Je le dis ici.
Ba léegi Diomaye a gardé cette relation. Cheikh Omar Diagne est la seule personne qui lui dit la vérité. Da koy wax dëgg. Noonu lañ mus a mel ca kaso ba ak partout ba suñ jot Yàlla tey. Cheikh Omar Diagne day bu ko Diomaye déggee, da koy wax dëgg lu mu xalaat. Man loolu laa gëm ci nit. Nit du doon naafeq. Nit maa doo fokk ay nit yoo xam ni tekkiwuñu dara. Seen njureel sax amul njëriñ ci kaw suuf. Fenkat yoo xam ni toppal di fen ak ñooñu dañoo bëri. Ay Abdourahmane Diouf ñu mel ni ñoom dañoo bëri. Am nañ APR, am nañ Pastef, am nañ partout. Abdourahmane Diouf boobu noonu lañ bëree Pastef tamit de. Fen rek la ñuy def, topp Sonko di ko duur rek, di fen rek, naan wuy yow yaay Yàlla ji, yow yaay naaw, yow loo wax dëgg la, yow loo mus a wax rek am na. Ñooñu ñoo raw Abdourahmane Diouf, ay nitu safara lañ. Ñooñu ay nitu ñu tegal seen nday lañ laa wax, ñoo xam ne ñu ngi ci di gëmloo Sonko ni yow yaay Yàlla, yow yaay yenentu, yow boo amul rek adduna dootul dox, yow yaay sauvé nit yi. Fan la Sonko sauvé nit yi? Fan la Sonko fekk ñuy takk sa ndey ak sa baay mu dagg buumu jaam bi? Kuy wax loolu doomu xaram nga. Ay Sonko moo dagg buumu jaam, da ngay fen. Fi benn buumu jaam amu fi laa. Ñun ñoo xare nday town bi, town bi ñoo xare ndayam, ñoo taxaw fii di ko déclenché. Buñ koy déclenché du tey, buñ koy déclenché 2012 la, 2012 ba suñ jot na Yàlla tey. Kañ lañ libéré jaam yi yow? Ñun kañ lañ libéré jaam yi? Boobu Sonko sax dañ ko libéré moom ci boppam, moom ci boppam ñun ñoo ko libéré. Ndax 2012 mi ngi woon ci pooju ndeyam toog, ñoo libéré génne ko moom. Bu amee fitu tax di wax sax, ñun ñoo ko libéré. Abdourahmane Diouf yi fees nañ dell ci parti, ñu ngi Pastef fees fa dell, doon ay doomi xaram, traître, di fen rek, di fen rek, di jàpp, di taggaate, di duur rek, di kàcc rek la ñuy def. Mi ngi fépp. C'est des Sénégalais. Nee naa leen Sénégal amul ñaari xeet, ñaari xeet amu fa. Ay nit ñoo fa nekk, nekk ay féeg, nekk ay doome xaj, ñu ci bëri ci ñoom. Sénégal bu ñu nit yi ñoo nekk di étiqueté, munoo xàmmee kulu naag, bulu naag, xar ak bëy, ñoom ñëpp ay am képp, ñoo bokk benn jikko. Ay cogg lañ, ay caapataat lañ, ñu ci bëri. Dañuy nappante nii rek. Waaye Abdourahmane Diouf yaa ko raw ci jikko, yaa ko raw ci traîtrise, parce que ànd ak nit di ko fen, loolu mooy Abdourahmane Diouf. Noonu lay def, nu muy def Diomaye di gëmloo, di def ay diviser, di diviser pour mieux régner. Noonu ngeen mel yéen. Yéen a kulunaa yeeyam képp, yéen a bokk benn jikko, jikko coq la, ñu yéen a nuru képp. Fii ku leen duma kulunaa, ku bu ñu tegee ñaari nit bu ñu waxul munoo leen ràññee. Boo toppee seen jikko nu ñuy doxale, benn lañ képp. Fii amul kulunaa, jikko kulunaa, jikko bulunaa, ñoom ñëpp a yam, ay doom raam lañ. Bu kulunaa beeg bulunaa beeg, ñoom ñëpp a yam, ay doome raam lañ laa wax, doome raam. Moo tax Sénégal dellu ginnaaw ne taat, munul dem, munul dikk, fu mu toog mi ngi fa. Ñoom ñëpp a nuroo jikko, fenante, yàq dar lañ fi nekkee, mun a fen. Man balaa maa dee ñu yeewu ne yaay dañuy jéem a tilimal Cheikh Omar Diagne. Barki laa ilaha illallah, maa ko wàcc alxuraan, Cheikh Omar Diagne gën seen ndey ak seen baay. Billahi wallahi wa taalaahi, Cheikh Omar Diagne moo gën seen leader politique yi. Barki Seydina Mohamed, kon Yàlla bu ma, Yàlla ma safara jël addiya. Képp koo leen topp yaakaar Cheikh Omar Diagne gën a dugg. Képp koo leen topp yaakaar Cheikh Omar Diagne moo gën a dugg. Billahi wallahi wa taalaahi, kon Yàlla ma safara jël addiya. Mais naafeq bu nekk ci yéen ak foo bu nekk ci yéen moo tax fii koo leen àndal mu yàqule, parce que doo leen wax dëgg, doo leen wax ko du dëgg. Ay naafeq ngeen. Ñun nag xàq bi dina laan dañ leen ko cagal de. Lijjanti wuñ sax li ngeen di xool ba xam, ah, Mollah moo waxoon lii, tourné na vestam. Mollah benn vestam bi la de, vestu rappeur hardcore underground, wax la dëgg, xàq bil xàq, yàbbi la ko ndayam, nga bëgg nga bañ, mu neex la mu naqari la, lijjantiwu la. Saa yu waree wax dala la ko gàcc ndayam ba nga naan tey est-ce que kii man merewu ma, bu paree avancé. Doon leen ay nitu dëgg. Lu tax Sénégal sànku, lu tax Sénégal xalku, lu tax Sénégal torox, ci seen melokaan la. Yàlla da leen a mere, te xam ngeen ni da leen a mere parce que dëgguwu leen. Lu tax réew mi avancé wul nii, seen jikko yi la, seen jikko yi. Parce que de Sénégal xeeñul dëgg. Nu ngeen di dundee, dundu dëmm la, dundu dëmm. Topp nit say intérêt, naxanteeg moom, fenanteeg moom, doo ko wax dëgg, lépp ngeen ak c'est lâche. Man ne Cheikh Omar Diagne dañuy gëj a waxtaan, mais xoolal, saa ñu waxee dañuy nuroo même chose. Man bu ma ñëwee damay wax dëgg. Dama ne leen gouvernement bi, ñu ne ma, man leen topp Madiambal Diagne, am nga ci droit, parce que dafa dóor plus de 26 milliards yoo xam dafa war a ñëw Devant la justice wuyu si. Yoon la ngeen topp ko. Topp njabootam yoon la. Parce que moom moo taxaw avouer publiquement ne ay doomam ak jabaram am nañ ci wàll ci Pharaon SCI. Pharaon mooy entreprise bi. Am nañ ci wàll. Comme entreprise boobu bu amee problème, yoon la. Ña fa nekk am fa ay dividende, ña fa nekk am fa option, action ak option, ñu topp leen. Comme moom moo avoué publiquement. Macha Allah, kontaan naa trop. Ñu bëri dañ ma koy wax Oustaz Seck, moo laa Oustaz Seck. Ñu bëri dañ ma koy wax Oustaz Seck moom, ñëpp a xam ni dëgg rek moo ko yitteel ba bu muy sangoo suuf. Sénégal mën nañ seede ni amoon nañ fi ku tudd Oustaz Seck, koo xam ni dëgg rek moo ko yitteel. Kooku dama ci kontaan ba ma ko déggee saa su des fois dama koy gis ci publication yi, gars yi di bind ki moo laa Oustaz Seck. Alhamdulilah, mooy koo xam ni du naafeq, farul fenn, ci dëgg la far ak Yàlla ji. Oustaz Seck moom fu mu tëdd àjjana la jëm. Kenn du ñëw di ziar bàmmeelam nan kii naafeq la woon. Déedéet. Sénégal a reconnu personnel ñëpp ci àdduna ko Oustaz Seck xàq bil xàq lay jam ba bu muy sangoo ci, ba muy dugg ci bàmmeelam. Alhamdulilah, j'aime bien entendre ça. Moo laa Oustaz Seck, alhamdulilah. Mooy tey bu ma sangoo sama bàmmeel, ku ñëw di julli si dina ne kii nit ku dëggu la woon, kii toppuloon kenn ndax cogg ak jàgg ak martuun, jàpp ne moom moo fi gën, kii mooy Yàlla wala kii mooy yeneen. Kii musul jaamu ku dul Yàlla boromam, musul topp ci kenn, jël ko addunaam yëpp dénk ko ko, toog dem di xulle ji, musu ko def. Kon bu dëgg jotee dañ koy wax, mu neex mu naqari, dinañ leen ko jam ndeyam ba seen buntu bàmmeel yi, duñ leen bàyyi. Parce que dañu am mission ci yéen. Naafeq gi dinañ ko rocci, lu naafeq gi yëngu ci yéen dinañ ko raxas ba mu set wecc. Di ngeen nekk nit du dëggu mbala ñu rey, ñu reyanteeg yéen ba ilaa yawmi diin. Billaahi, di ngeen doon nit du dëgg. Dinañ leen jam ndayam ba ilaa yawmi diin. Di daane xamb yi ngeen di gëm ak yi ngeen di da, dañuy këdd seen nday muy wàcc, ñu wan leen ni di ngeen gëm nday dëgg gi. Ci nii mbaa ci ne di ngeen gëm nday dëgg gi. Wala ngeen foog ne dëmm ngeen fi nar a toogee jaamu ay nit ba pare, ku wax dëgg rek ngeen ne xaaral ñu jëm sosal ko. Fii mun leen fa sosal kenn te suñu gémmiñ yi di ubbeeku. Cheikh Omar Diagne gën seen nday, gën seen baay. Te maa ko waat ci daraje Seydina, billahi, Cheikh Omar Diagne gën seen nday. Wallahi, Cheikh Omar Diagne moo gën seen nday, seen baay. Wataalaahi, Cheikh Omar Diagne gën seen kullu njaboot. Koo leen musa topp. Ci moom laay déggee gémmiñ gi muy teg ay xàq yoo xam ni doomu aadama du ko mun a dindi ak fu mu mun a far. Boo jàppee Madiambal, ma ne la toppal Madiambal, am nga ci droit. Nga topp ay njabootam, ma la toppal seen njaboot, parce que nee na ñooñu am nañ ay action ci entreprise bi, mooy Pharaon SCI, topp leen. Mais interview journaliste nga jàpp leen, naafeq yi di leen jay naa wéy, jàpp leen leen, tëj leen leen, ay naafeq lañ. Ku leen topp sànku, ku leen topp doo barkel. Ay naafeq lañ. Amoo droit jàpp benn journaliste buy interview. Adduna ba mu daj amul kenn ku benn journaliste bu mu dugal ci kaso yi parce que dafa interview benn fugitif wala dafa interview benn bandit. Dama ne du dëgg, du yoon. Wax leen ma ni ma ko tegee xaq bil xaq la Cheikh Omar Diagne ñëw tegaat la même chose. Kon ñun du ñuy naafeq. C'est pas parce que dañu ànd ak Sonko ak Diomaye que dañ fi nekk di leen chanter, chantonner, di leen raay mbelle naan ñii ñooy yàlla yi, Sonko yàlla, Diomaye mooy yeneen. Duñu yàlla, duñu yenentu, ay nit lañ këndëng. Xaq bil xaq dañ jam seen nday, xaq bil xaq bi ba seen tomb yi. Booy doo leen rëcc, dinañ leen talonné di xeex ak yéen jihaadu nafsi. Ku ci dee ajana nga jëm, di rayante ak yéen pour ngeen wax, di wax dëgg, ngeen di wax dëgg donte dañ leen di rey. Kullu nafsin zaalikatul mawt, bakkan bu mos dund na mos dee. Te Yàlla moom moo ko wax, nee na koo fi gis fii nii, koo fi gis dinañ la laaj ëllëg na nga doon sàmmee sa njaboot ak say cër ak say leneen ak leneen. Ngeen war a wax dëgg di duul. Même chose la Cheikh Omar Diagne wax, même chose ne hey, ànd ak Sonko ak Diomaye du ma tere wax dëgg. Dama ne du dëgg, du yoon. Banditisme d'état la ngeen di jàpp ay journaliste di leen dugal ci ay kaso yi, di may kële sax yoon bu mu gën a jafandoo. Am na gars yi nga xam ne tey man j'aime bien, dafa mel ni tey la ñuy commencé gis dëgg ji. Da ngay ubbi tey Walfadjri, le journaliste là Moustapha Diop, mais des fois day wax xàq yu wow kongu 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 kongu. Damay kontaan, dama coow nii la booy ànd ak nit de ko wax dëgg. Macha Allah, ñëpp décidé wuñ seen àdduna dañuy doon naafeq.
Ñëpp décidé wuñ loolu. Yow ku ko décidé, ku nangoo doon kut, kooku yow la. Moustapha Diop Walfadjri, des fois mu tegal leen xàq yoo xam ni waaye yow, waaye damay fier. Man dama gëm kuy ànd ak man. Man ak maa bañ nday naafeq. Man naafeq lekk lekk ko rek laay bëgg. Nit kuy ànd ak yow foo nii di la nëbb dëgg bi, di la loo def mu ne la nice, rafet na, macha Allah. Ak maa bañ nday ni xeetu nit yooyu, ak maa leen jéppi. Te ñooñu ñoo nekk Sénégal fees fi del. Du ñëpp nag, mais dañoo bëri ñoo nekk fépp nag. Mel ni Abdourahmane Diouf. Kooku Abdourahmane Diouf, lu wér te wóor mooy du mus a toog ak Diomaye di ko wax dëgg. Kon lu Diomaye def rafet na, ku Diomaye def baax na. Waaw, na coalition Diomaye moo fal. Ban coalition Diomaye moo fal? 2021, ana coalition Diomaye? Bu ñuy raag ci street bi, ci mbedd yi, di jaayante, di génn ci mbedd yi, di taal, di boyal, ana coalition Diomaye? 2022, bu ñuy conscientiser les masses, ana coalition Diomaye? 2023, bu ñuy conscientiser les masses, di leen récupérer, di leeral ay mbir ci Adji Sarr ba ñu jógee ci mbumbaay ba ñëw ci dëgg ji, ci leeru dëgg ji, bu ñuy leeral lamp yi, di leeral yoon bi, ana coalition Diomaye? Nan la coalition Diomaye mun a fal Diomaye? Comment? Mais expliquez-moi quoi. C'est manque de respect aux combattants, aux vaillants combattants yi fi nekkoon depuis des siècles, di teewal mbedd bi, di teewal dëgg yi, di leeral, conscientiser les masses. Nan la coalition mais lan moo tax victoire peuple nga jël ko bu ko féetale ci ay nit? Victoire peuple la. Ay doomu aadama ñoo conscientiser Sénégalais yi, ñoo leen fekk ci lëndëm, rocc ci leen fa. Man mi exemple laa fi. 80% ñoo gëmoon ni Sonko dugg na violé Adji Sarr. 90% de Sénégalais ñoo ko gëmoon ne bukk. Ñuy ànd ak ñoom tey sax am na ñu doon wax naan waaw, Sonko moo ko violé. Am na ay journalistes yu doon wax ah, bàyyi say jabar daw dugg foofu noonu. Man daal jàpp naa ne moom lu mu fa lu ñu ko jiiñ moom la. Te ñi ngi tey ñi ngi topp projet bi. Ñooñu ñan ñoo leen ci génne? Ñun ñoo leen ci génne. Ñun ñoo taxaw fii di laaj 100 millions de personnes, ñun ñoo leen génne foofu ñoom fu ñu newoon ci lëndëm. Ñi naan am na ñoo xam ni dañoo tëj mbuur seen xuur yi fees, ñuy dem di wut fu ñu ko versé, nangam na nangam. Ñan ñoo leen ci génne? Boobu ñun ñi ngi teewal dëgg bi, di leen wax ay waxu Baay Faal, ay kii mu ñëw fii, kii mu sol blouson, mu def ko nii, mu nangam a nangam. Ñun ñoo leen ci génne ñoom. Ñaata junni nit ñoo meloon ni ñoom? Ñaata? Ana coalition Diomaye jamono jooju? Bu ñuy teewal fii de wax, ana coalition Diomaye? Ana mu? Ah, tey la neex ku ne bëgg a jël victoire peuple bi. Naa fekk ku nekk naan ñun ñoo fal, ñun ñoo fal. Falu leen, da ngeen di duul. Falu leen, sarab ndaayam falu leen ko fii. Fii ñoo fi newoon di teewal bu muy xaar, bu muy metti, ngeen lan ko ba mu ron. Victoire peuple bi la, du sama victoire, du victoire coalition Diomaye, du victoire Sonko, victoire peuple bi la, c'est le peuple. Delloo leen ko peuple bi. Peuple bi ñoo rayante, ñoo génn, ñoo jaayante ak nit yi nga xam ni ñoo leen doon conscientiser. Delloo leen peuple bi victoire bi. Coalition Diomaye moomu ko, Pastef moomu ko, parce que Pastef matuñu 1 million wu nit. 1 million wu nit nekkuñu Pastef laa la wax. 56% peuple bi ñu voté ji Pastef, amuñu 56%, amuñu sax 5%, amuñu ko fii ci réew mi. C'est le peuple tout entier. Delloo leen peuple bi lu mu moom. Peuple bi moom victoire bi. Peuple bi moo jóg, moo voté ji, moo jaayante, moo gis dëgg ji, mu ànd ci. Respecté leen peuple bi. Bu desoon ci yéen rek, Sonko du fi toog, Diomaye du fi toog. Parce que Sonko bu mu nekkee ci ay traquenard, nekk ci ay problème sax, ñun ñoo ko ci génne, ñun peuple bi. Pastef génnewu ci kii, génnewu ci Sonko. Du Pastef, du benn parti politique, c'est le peuple. Respectez le peuple. 18 millions de Sénégalais lañ. 6 millions yi du Pastef, du coalition Diomaye, du coalition. Dama ne c'est le peuple qui a gagné. Victoire bi, peuple moo ko acquérir, moo ko acquise. La victoire acquise appartient au peuple sénégalais, souverain, digne, honnête. Tey la neex ku nekk bu ko jëm moomale sa bopp. Coalition Diomaye matuñu sax 50 000, 50 personnes. Nan la ñuy gagné? Nuñ ko gagné? Doo leen wax dëgg di bàyyi fen nga coalition Diomaye, ay coalition ay Pastef, kenn ci ñoom gagné wu ko.
C'est le peuple qui a gagné. Et merci au peuple sénégalais. Big up. Politicien workat lañ, gis ngeen ni ngeen rayante ba kii ba ñëw acquérir leen ko tey jii. Ku nekk ci ñoom politicien xaj yi, ku ci mbow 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 yi, ñu ngi ku nekk nga koy jéem a moomele sa bopp, naan kii naan coalition Diomaye la, kii naan Pastef la. Kon nafata kenn ci ñoom gañewu ko. C'est le peuple. Je le dis à Diomaye, hein, c'est le peuple qui a voté pour toi, le peuple. Je le dis à Sonko, c'est le peuple qui t'a sauvé, le peuple, rien que le peuple. C'est pas ton parti politique. Matuñu 1 million laa la wax. C'est le peuple. Rendez à César ce qui appartient à César. Nit yi xeex nañ ba dee, bokkuñu seen parti. Reyante nañ ba dee, bañ taal seen kër yi, bokkuñu seen parti. Nit yi am nañ fi ay mandat d'arrêt international te bokkuñu seen parti. La victoire du peuple souverain, loolu moo fi ne. 54 % du suffrage valablement exprimé représente environ 1 500 000 personnes. C'est le peuple sénégalais. Big up au peuple sénégalais. Bu politiciens yi dem ba bëgg a récupérer seen victoire, ma delloo leen ko, foqat ko ci ñoom, foqat ko ci Pastef, foqat ko ci coalition Diomaye, jox leen ko, yéen a ko moom. Benn bande politicien bu mu ñëw jël seen victoire pour jéem a xool nu mu lekkee ay lu ñu lekkee xaalis ci ay Sonko ak Diomaye, ñu dem di naan leen Pastef moo gagné. Pastef gañewul nafata. Coalition Diomaye gañewul nafata. Mënuñu gagné tous, matuñu tous, benn poignée nit matuñu ko. Le peuple qui a gagné dans sa diversité. Respectez le peuple te bàyyi sàcc suñuy victoire, victoire peuple di ko féetale ay coalition Diomaye. Gas saram ma rek, da ngeen mat tous, da ngeen mun a votel sax seen bopp yéen. Nu peuple bi toogoon ba xam yéen mën ngeen fi dara. Bu muy metti ba ñuy conscientiser di wax wax ak maas yi, foo leen nekkoon yéen? Tey la neex ku nekk bëgg ci yéen, bëgg a ñëw taxaw ne yéen a ko moom quoi, yéen a moom suñu victoire. C'est la victoire du peuple. Ça soit clair. Naa fekki nag tey la neex nguur, xamuñu nguur, toog rek ku nekk bëgg a toog ngay jaayaate. Ma gis ay Abdou Rahman xob di jaayaate fële, nekk di waa joog ke ñi ñooy workat politicien. Moo tax ñu naan leen politicien xaj ku ci mbow mbow. Ay Jomaay mooy As, As mooy Jomaay. Bi Macky Sall di tëj ñoom Jomaay ak ñoom As, lu tax nekkuloon Jomaay, newuloon As? Lu tax As newuloon Jomaay? Bi Macky Sall di tëj Jomaay, lan moo tax génnoo yor discours partout naan Jomaay mooy As, As mooy Jomaay? Macky Sall mënoo ci ñu dara, boo tëjee Jomaay ñun As ñu génn, Jomaay mooy As. Dëgguloo fa sa bopp de, dëgguloo sa bopp de. Pastef ne représente même pas une minuscule devant le peuple sénégalais. Dem leen fële ak seen parti politique yi. Pastef tous représenté wu ko ci 18 millions de Sénégalais, tous représenté wu ko ci laa la wax. Dara doo leen ko fi devant nous, ñun le peuple sénégalais. Portion bu ndaw ngeen. Bu Macky Sall di tëj Jomaay, lan moo tax génnoo ne Jomaay mooy As? Foofu la wax ji amoon solo. Bi Macky Sall di fekk Jomaay muy liggéey weeru koor, mu woor, nekk bureau, mu ñëw ba guddi, plus de 21 heures passé, mu jaay ko foofu doole, faqaat ko, dugal ko ci oto, yóbbu ko, tëj ko. Lan moo tax génnoo ne hey Macky Sall, tey nga dee, Jomaay mooy As, As mooy Jomaay, ressuscité wu naa, tey rek nga dee, yaa doon bañ lii, maa ko wax, magistrat yi c'est des corrompus, man maa ko wax, parce que Jomaay mooy As, As mooy Jomaay. Foofu la ñuy doog a xam ne As mooy Jomaay, Jomaay mooy As. Ba mu neexee quoi, ngeen toog ci nguur gi di lekk seeni ginaar, di laal seeni caga, ngeen taxaw ngeen bugg ñu gëmloo Jomaay mooy As, As mooy Jomaay. Da ngay fen, Jomaay du As, As du Jomaay. Ba nga ko waree wax, waxoo ko. Jomaay musul nekk As, te As musul nekk Jomaay. Kooku dama nga wax ko seen waa kër. Tey la Jomaay nekk As quoi, parce que Jomaay falu na, dugal la fa, ngay encaissé, yor say millions, fal say nit, tey nga ko doon quoi yow. Tey la Jomaay nekk As quoi, ba mu neexee quoi. Ah d'accord. Ba Jomaay, bés boo nalawee ci fen yooyu, bés boo nalawee ci fen yooyu, ton réveil sera très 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 profond laa wax. Ton réveil laa wax sera brutal. Bés boo nalawee ci fen yooyu noonu, ñooñu wër leen di duul ak a dajale naan la Jomaay mooy As. Jomaay, Jomaay, yow xam nga ni du As, As du yow. Yaa ko gën a xam. Ma nga lay nax nag.
Fu nekk ni ma ngay commencé chantonner di la cokotaan ci pokotaan. Boo kontaanee bay reetaan, bu la peuple bi fekkee foofu ba buub la, di nga xam ni Yàlla julli la la santoon. Yaakaar naa doo ngaaka. Jomaay du Aas, Aas du Jomaay. Ba muy metti mu war ko wax, waxu ko. Ba muy metti mu war koo taxawee, taxaweewu ko. Tey la neex. Di nekk ci avion yi, di fly, di naaw, di dem di ñëw, nekk ci hôtel yi high étoile. Mu ne mu bëgg la gëmloo ci ay fen ne yow yaay moom, mooy yow. Waxul dëgg, du yow, doo moom. Bul nalaw nag. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Lu tax ñu wax leen loolu leer naññ la, ndax bu muy metti la Sonko choisir la yow Jomaay. Waxtaan wax dëgg ca la. Waxtaan wax dëgg ca la. Bëgg nga xam kan mooy sa xarit ba muy metti, kan moo taxaw ba mu metti ñu war a dëggal. Sonko moo la dëggal yow ba muy metti. Ñii di wax tey ñoo yow, ñii yow. Boobu jamono jooju ñoom génnuñu, musuñu won Macky Sall le dictateur que yow yaay moom, moom muy yow. Sonko rek moo ko def, moo taxaw mu metti tarap, mu wane ni man maay Jomaay, Jomaay mooy man. Da ngeen maa wóolu, gaa yi ni wóoy, mën leen jàpp leen ci Jomaay. Ku dul kooku bu la waxee ni mooy yow, ne ko da ngay fen, doo man, du ma yow. Benn kàddu lañ mën a dégg: Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Lu tax? Ndax bu muy metti Sonko moo wane Macky Sall que man maay Jomaay. Da nga ne karet tëj, xañ ko lépp. Ñu ne tey rek ngeen dee, affaire bi jeex na. Mu ne leen kaay leen, damay ressusciter. Ñu ne ci koy ressusciter? Mu ne ci Jomaay. Ah, yow ñu ngi fi gisee. Mu ne waaw, ci Jomaay la ressusciter. Ressusciter maanaam danga maa tëj, ma jël sama jëmm delloo ko ci Jomaay. Kon Jomaay mooy man, maay moom. Dem leen ànd ak Jomaay. Ku ànd ak Jomaay am ànd nga ak man. Nii di dem rayante votel Jomaay. Kon Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Aas du tuus, munu fi doon tuus. Aas mooy taat. Aas, aas sak ma aas biatch. Aas mooy taat, ginnaaw lay féete, dàqul weñ. Kon ba muy metti, ki taxawoon jëmmal boppam ne man maay kii, kii mooy man, kooku leer na ci ñun ci Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Serigne Touba ak Cheikh Ibra, ba muy metti dëgg dëgg dëgg, Serigne Touba ak li muy dajëb, Cheikh Ibra dafa taxaw jëmmal boppam ba àdduna yépp xam ni Serigne Touba ak Cheikh Ibra mii, Serigne Touba mooy Cheikh Ibra, Cheikh Ibra mooy Serigne Touba. Bu weex beeg bu ñuul bi, mu leer naññ. Bañ ko fi bàyyee dem ba bu ñu ñëwaat dañ ko fay fekk. Kon kooku jëmmal boppam, dëggal boppam ca bu tubaab yi ñëwee, ba bu tubaab yi indiwaatee Serigne Touba mi ngi taxaw. Ak saa ku ne Serigne Touba mooy Cheikh Ibra, Cheikh Ibra mooy Serigne Touba, ñu nangul la ko. Parce que ñooñu dañoo ànd ca ba muy metti ba ba muy neex. Muy metti nga daw Macky Sall, daw tappet ñi moo won ni ja Aas mooy Jomaay, Jomaay Aas. Ba tey mu neex nga ñëw bëgg ñu won ni taatay taatay nit nitay taat. Dama ne danga waxoo dëgg. Jomaay du Aas, Aas du fucking Jomaay. Aas dëmm la, lekk katu nit la, Aas opportuniste la. Jomaay, attention, attention, kooku amul ñaari nit. Bés boo nalawee ci dël bi laa wax, boo nalawee ci cause yi, dinga ko xandoor yow Jomaay ci conséquences yi. Jomaay du Aas te Aas du Jomaay. Aas du fok, Aas du tus. Aas opportuniste la, dëmm la, lekkkatu nit la. Fekk ñaar ñoo xam ni war leen a boole, war leen a jubale, ngay tasaare di xool noo ci lool lekkee. Opportuniste nga, arriviste nga yow Aas. Fuck you. Yow Jomaay, Jomaay du yow, dëmm nga. Fuck your ass. Nga awale ko ci sa taat yi. Fuck your ass, awale ko ci sa taat yi. Yow Jomaay, Jomaay du yow. Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Jomaay, yow xam nga ni Jomaay, yow xam nga ni yow Jomaay, yow Basiru, xam nga ni Sonko mooy yow, yow yaay Sonko. Bu leen dara teqale, bu leen dara teqale laa la wax. Je te parle en tant que frère. Bu leen dara teqale. Man yow yaa ñëw, yow Jomaay yaa ñëw si sa gémmiñ gii, yaa ma njëkk a wax Ousmane Sonko. Et je l'ai dit partout. Quand on se fréquentait, je l'ai dit partout.
Sa interview taxaw nga wax, wax nga sa toute ta vie. Même ñi la doon, ñi nga fan woon ci hip hop di leen déglu sax, dangaa tudd sama tur, Mollah Morgun, ba wax, expliquer suñu histoire, ba affaire CD bi ma la ko joxee, ba clé USB bi ba nga ñëw di ko jël ci gàlle ba ñuy teg, yaa ma njëkk a wax Ousmane Sonko. Te musul doon sa ambition yow nga doon président. Da nga ne Ousmane Sonko moom nga jiital ci lépp. Sama nopp bii ak sama nopp bii mi ngi fi des ba léegi de. Ma taxaw partout ne leen turu Ousmane Sonko ci Diomaye laa ko njëkk a déggee. Mu toog sama wet di ma wax Ousmane Sonko. Boobu ana As? Diomaye ba nga may wax Sonko, mu ana As? As, fucking As, fucking As, ana As? Diomaye bañ lay jàpp dóor ci kaso yi, ana As? Diomaye ba la Sonko di choisir, ana As? Ana As? Kuy As? Ah Diomaye, ana As? Kon nag bul fàtte. Te yow yaa taxa wax ne daray àdduna du la taxa bàyyante ki nga xam ne mooy Sonko. Daray àdduna du la ko bàyyele, yaa ko wax. Say wax nga fi de, ne du nguur, du jabar, du doom, du papa, du yaay moo lay booleeg sa doomu ndey muy Ousmane Sonko. Kon Jomaay mooy As ak Asay Jomaay, kon na fa taj ca gat saram marak ca poubelle ba. Kooku dëmm la. Kooku mu ne dàq sax dàq ko. Naa fekk la, kooku saytaane la, kooku taskatu kër la. As moomu taskatu kër la. As du nit ku baax, ku bon a ngi noonu. As moomu randale ko foofu, du nit ku baax. Te mënu la indil benn nit nag. Maa lay wax lu leer nag. Mënu la indil kenn. Bu ñuy ànd dañuy waxante dëgg, mënu la indil kenn. As moomu du ku baax, saytaane la, naafeq la, rambaaj la. Nay leer. Buñ la jayee nag ba nga jayaxu, bés buñ la jayee ba nga jayaxu, ba bàyyi ki nga xam ne moom ba ñu ñëwee jublu ci moom daf ne leen delloo naa ko kee. Bés buñ la jayee ba nga jayaxu ba teggi ba kii, di nga xam ne Yàlla julli la la santoon. Jo, comme je t'appelle fraternellement, bés buñ la jayee, billahi ba nga bàyyi sa doomu ndey Sonko, parce que alxuraan laa la wax, di nga xam ne Yàlla julli la la santoon. Malédiction boo xam ne dina la topp sa giiru dund. Da nga fi dul sax jiiteeti, réew mi nga dul jiiteeti bu boobaa, réew mi sax nga dul, moo ñoo dul nangu nga jiite leen ñoom. Bu la kenn jay, tey la neex de. Ñii wër leen nii di ko ñu ngi ko jege nii, ku ci nekk mun nañ la indil sa démb de, yàggul dara. Kenn ci ñi leen wër xeexul pour ngeen toog fa, kenn. Parce que xeex depuis 2021 la tàmbale. Boobu Mimi Touré mii la wër tey, ma ngi àndoon ak say noon. As mii wër tey, ma ngi àndoon ak say noon. Ablaye Bathily deful benn effet ci nga toog foofu. Waa ji nekk Ndar, boobu mi ngi àndoon ak say noon. Ki nekk Ndar, professeur bi xaw ma lan, xaw ma, mi ngi àndoon ak say noon. Ñi la wër ñëpp, kenn liggéeyu fi ca ba muy metti pour yow nga toog fi. Gisuñu leen de. Ñun de As gisuñu ko 2021 muy rayante pour nga toog ci réew mi. Wala Sonko ki la fi teg toog ci réew mi. Ba ñuy rayante laa la wax, gisuñu waaye yi nekk Saint-Louis, kooku noonu tey ji wër la. Ñi la wër ñëpp, kenn liggéeyul ci nga toog foofu. Kenn jotut a liggéey pour nga toog foofu. 2023 bii lañ ñëw, xaw ma 2024. Kenn ci ñoom liggéeyu fi. Nañ leen arrière tuuti rek, tuuti tuuti bande bi. Ku ci nekk sa bopp nga fi toogaloon. As mii maa nga doon wax awale topp boppam la doon lijjanti. Ka nekk Saint-Louis boppam la doon lijjanti. Mimi Touré ma nga woon ca APR. Mer ngemb la. Noq ko lañ ko def, dàq foofu noonu mu ñëw. Ñooñu ñëpp Ba muy metti, Mary Teuw Niane nekk fi woon. Mary Teuw Niane boppam la doon doxal. 2021, 2022 ba deux, seen bopp rek lañ fa nekkaloon. Mimi Touré, 2021, 2022 ba boppam la fi nekkaloon ak waa APR. Abdourahmane Diouf, as boppam la fi nekkaloon. Ñu ne wër ñëpp, ñëpp ay arriviste lañ. Kenn jaayantewul woon pour yow nga toog foofu. Kenn jaayantewul woon pour Sonko toog foofu. Tey ñu la wër ñooñu ñëpp nag, ñu jaram moytu lañ. Parce que démb bu muy tar tar dëgg, nekk ñu fa woon. Du Mary Teuw Niane, du Abdourahmane Diouf, du Mimi Touré, du Ablaye Bathily, du kenn ci ñoom. Conférence yi ngeen def yëpp toog, yow nga toog, Sonko toog, ñi fekk démb toog, gisu leen fenn Abdourahmane Diouf bu toog, gisu leen fenn Mary Teuw Niane bu toog à côté, gisu leen fenn Mimi Touré bu toog à côté. Ba muy metti laa la wax nag, ba muy metti kenn ci ñoom doonul toog ci banc yi. Ana ñu tey? Ñoom ñëpp a ngi toog nag wër la, di siiñ bëñ nag, di la gëmlooy kàcc ki kese. Ñun ñooy yow, ñun ñooñu tekkiwuñ dara. Arrêté leen bande bi léegi, yàggul. Fàtte xaju fi, arrêté leen bande bi ba xam bi Sonko di toog muy metti, mu jàmmaarloog Macky Sall di rayante. Dem leen ngeen ubbi fenn foo xam ni fekk ngeen conférence de presse boo xam ni Mary Teuw Niane toog na fa jël kàddu. Dem leen, doo leen ko fa gis fenn fu As mi naan mooy moom bu muy metti. Wax leen ma fan, ban conférence ngeen fa gis As bu toog di wax, yor discours di xeex pour gars yi toog fan. Tey la neex ngeen bëgg a ñëw accaparer victoire jàmbur yi, naan ay Jomaay mooy As ak As ak Jomaay ak ay non, ñun coalition biir buy daw, biir bu taññ, tekkiwu leen tous, naan ay coalition Jomaay moo ko fi teg ak ay. Yéen a mun a kàcc, yéen a mun a fen dëmm yi. Ay Bamba Jéeg pour kenn ci ñoom. Fàtte xaju fi. Du ñu dara. Jaxase rek la ñuy def, jaxase ay nit ñu ànd démb ak bërki démb, di leen jaxase, di xool nu ñu leen profité, diviser leen pour mieux régner, pour mun a am lu ñu lekk. Dama ne le peuple est là debout, ñu ngi ne xujju. Ñun ñoo reyante woon, jaayante, taal suñu kër yi, boyal, dóor cocktail, lu ne def nañ ko fi laa wax pour xoolal Sonko toog. Ñu dem ba munatul, ñu xam ne munul fi jàll, mu ressuscité boppam, mu jël boppam transformé ko, jox ko Jomaay, Jomaay toog fi. Kon tey leneen lu fi am boobaa ñun dañuy taxawaat de. Te yaakaaruma nag ni Jomaay moom ñaan na ci àddunaam ñun ñi taxawaat nag jamaarwaat ak moom. Bu la ko kenn jaral, Jomaay, bu la kenn jaral loolu. Gis nga bu tàngee dañuy daw de. Bu tàngee bët boo deseeg sa bopp, ñu jay la, jaye jaye ba nga jayaxu ba des ci ñoom. Bu ñu wër a génn ba jàmmoor la waat ak ñoom, ñoom ñëpp ay daw. Gëmuñu la de, wallaahi gëmuñu la, gëmuñu dara dara dara. Ñooñu ñëpp say noonu démb lañu woon. Ñooñu ñëpp musuñu la waxal lu rafet. Ñooñu ñëpp musuñu xeex pour yow. Bande bi buñ ko arrière rek gis. Maa ngi leen défier ne 2021 yow Jomaay musoo toog ak Sonko, ñoom ñu ñetteel leen. Ñi la wër tey ay opportuniste lañ. Kenn ci ñoom, kenn ci ñoom. Man mii di wax ak yow nii, maa créé Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Jamono joo xam ni choisir guñ la yow. Yow Jomaay choisir guñ la. Sonko ngi ci kaso bi, yaa ngi ci kaso bi. Bandi yi di génn. Am benn nit bu ñëw taxaw ne ñun dañuy xaar Sonko joxe ndigalam. Ma leen boobu maa ngi wax ci Jomaay, ay wax ju rafet ci Jomaay. Jomaay gor la, garmi la, Jomaay du trahir, Jomaay di nangam. Kooku ne ma ñun de yi mooy pastefien yi nga xam ne ñoom dañuy jaamu. Kenn génn ci ñoom commenté ne ñun de yi ndigalu Sonko la ñuy xaar. Ma ne ko yow umpele nga, xanaa xamoo ni Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko? Looloo indi kàddu gi. Xanaa xamoo ni, may tontu commentaire boobu da koy wax, xanaa xamoo ni Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko? Nii la kàddu googu génne. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Ba Sonko ñëw di dëggal boppam ne man maay Jomaay, Jomaay man, da ngeen maa tëj. Ah, mun leen tëj sama xel, sama xel mooy Jomaay. Jël naa li ma amoon, jox naa ko Jomaay, Jomaay gënal, Jomaay fël. Boobu du Abdourahmane Diouf, du Mimi Touré, Du Abdou Latif, xaw ma lan nu tudd, taxawaalukat yooyu, faucon yooyu de la République, ñu nekk foofu wër di kàcc ka fenaka naan maay kii ak aas ak yooyu. Ñooñu ñëpp nekkuñu fi woon, nekkuñu fi woon de. Ku bàyyi jubbu bu la fal folleeku, ku wat jubbu bu la fal folleeku. Joo, man nag maay sa gaayen, maa lay wax dëgg. Man maay sa gaayen, maa lay wax dëgg. Man du ma ànd ak kuy trahir de, du ma ànd ak kuy trahir. Daray àdduna waru leen séparer. Du ma ànd ak kuy trahir. Lu leer laa lay wax nag. Musoo am ambition doon président, musul nekk ci sa àdduna. On t'a créé de toutes pièces. Ci bu muy metti, nga xam ni kenn amul fitu jël grain ji la la Sonko gas ji di la arrosé. Boobu ñoom taxawuñ de, kenn indiwul ci sàkket, kenn indiwul benn xeer bu gën a ndaw ne muur ko wala defal nii. Fàtte xaju fi de. Ñooñu ay naafeq lañ. Sonko mooy Jomaay, mooy xawma lan, xawma aas, fucking ass. Jomaay mooy fucking ass, ass mooy fucking Jomaay ass. Man nag boo ma déggee di nga xam kii, ah, kii day sama waay la, kii wax ak man nii sama waay la, kii wax ak man nii sama waay la, xam na ma, xam naa ko. Jël naa junni yoon sama téléphone di ko woo. Maanaam yow sa bopp, yow Jomaay, xam nga ni kii wax ak yow ni sa gaayen la quoi. Kii wax ak yow ni bu muy doon sa gaayen fi dara gaayen amu ko fi woon, Sonko moo fi nekkoon, te yaa ko dugal sama nopp bii. Kon saa yu demee ba jaxasoo, saytaane yi ñëw, dinaa ko dugalaat sa noppi ne la: "Hey joo, yaa ma ne woon Sonko de." Man la kuy Sonko? Ne ma Ousmane. Man ne cey joo, yaa ngi fi wax a waxal politique de, politique moom doy nga ne déedéet moo laa kii du ñooñu, ñooñu duñu kii ña nga miinoon xam leen ci politique ak kii wute nañ de. Loolu yaa ko wax samay nopp de, fàttewuma de, loolu yàggul de. 2014 la xaw ma 2015, 2014, 2015 si yaa ko toqaloon fii de. Il faut que ça soit clair. Man nag maay sa doomu ndey, maa lay wax dëgg. Abdourahmane Diouf naafeq la, seytaane la. Loolu moo indi Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. El Malick créé wu ko. Loolu bu ma ko waxee, après def nañ ci 2 semaines pour El Malick dem ne Sonko mooy Jomaay. Boobu man ci live laa ko wax, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, mi ngi fi. Te loolu c'était instantané, du lu ma toog di ko imaginer. Dama doon tontu. Yàlla moom mooy moo ñun ay artistes lañ, Yàlla moo ñuy wax loo. Ay artistes lañ, dañuy bind ay textes, ça vient instantanément, c'est de l'inspiration instantanée, c'est de l'improvisation. Dama doon répondre juste benn commentaire benn boy ne dañuy xaar ndigalu Sonko. Ma ne ko Sonko mooy Jomaay, yow xanaa xamoo ni Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Loolu moo mujjee tasaaroo ci àdduna. Kon man dëgg rek laa wax. Je sais défendre, que soit ça Sonko ou que ça soit Diomaye, je sais les défendre quand il le faut et dans la vérité. Képp donc rek. Kon il faut que ça soit clair. Certains se rappellent même, je me rappelle très bien quand tu disais ça. C'était un live ci sama waañ, sama waañ, sama waañ ma taxaw. Je me rappelle très bien, samp portable bi di wax. Beaucoup de gens s'en souviennent. Ces inspirations que tu vois comme ça là, ça vient d'un artiste qui était dans le combat. Inspiration yi di ñëw, c'est des inspirations divines, mais c'est du hip-hop. C'est l'esprit hip-hop. Loolu si combat bi amoon na fi. Hip hop, hip hop, hip hop bi, combat yi fi am yëpp te mu am ay chanson, te mu am ay slogan. Slogan yooyu yëpp rappeurs yi ñoo ko doon créé. Boo ba ci jamono Ablaye Wade, ay Y'en a marre, ay affaires yooyu noonu, ay góor gi dee na, góor gi dee na, suñ lañ ko nu mu amee la amaat nii. Bu ñu ñëwaatee lañ indi Sonko ku ko songu sànku, Sonko ku ko songu sànku, Sonko ak sa paral, Sonko ku ko songu sànku, Sonko ku ko songu sànku, Sonko ak a neex a faral.
Góor jigéen bi jógal ci kër gi, say morom di xeexi, nga toog di commenter. Briquet, almet, pneu, essence, taal. Rappeurs yi ñooy indi chaque jour slogan yi di ko chantonné. Loolu c'est révolution bu fi ñëw, rappeurs yi ñooy jiite chantonnement bi, côté culture bi, musique bi, révolution bi ñuy jax ci culture bi ak way bi nga xam ne day xaftal gaay. Lu fi am ci jamono yi Sonko ak Jomaay, way yi fi am yëpp créé góor jigéen beeg ay Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, ay Sonko ko songu sànkook ay rappeur ko génne ci gémmiñam. Yooyu moom ñun ñoo ko moom. Bu beneen amaatee it ñun dinañ génnewaat, parce que c'est inspiration la yoo xam ni ça vient instantanément. Ousmane la Yàlla fal, nañ ko faale. Ku faalewul Ousmane, bu leen ko faale. Wax aw leen, Ousmane la Yàlla fal, nañ ko faale. Ku faalewul Ousmane, bu leen ko faale. Sonko ku ko songu sànku, Sonko ku ko songu sànku, Sonko aka sa paral, Sonko ku ko songu sànku, Sonko ku songu sànku, Sonko aka neex a faral. Ak yeneen tur yi ngeen di dégg yépp, Madiambal Diagne, Yérim Seck, Antoine ñàkk jom, ñun ñi ñoo ko tuddee Antoine ñàkk jom, Antoine Félix Diome, ñu ne ko Antoine ñàkk jom. May mun a paako mburu fay ay surtout juutal faalak ku ci génn ak ñeneen ak ñeneen yoo xam ne tout venait de notre esprit en tant que rappeur révolutionnaire. Noonu la doon génnee, parce que hip hop a toujours été du côté du peuple. Moo tax bu ñu demee tey, gars yi bëgg a jël victoire bi faqat ci loxo peuple bi, naan dañ koy yóbbu ci ay parti, naan ay kii naan awale moo tax ñu gagné, moo fi teg Jomaay, kee naan ay xawma lan coalition Jomaay biir buy daw boo xam ne 2024 lañ ko créé, ca ba bu xeex ba jeexee ba Macky Sall ba wàcce arme yi la ñuy doog a fël ay benn ku nekk bëgg a ñëw taxaw bëgg ñu moom xeex bi. Boobu ñu ngi taxaw di wax ay Macuucu Fay di leen déstabiliser, naan ay pompe beeg lu ne ñu wax ko fi. Macuucu Fay ñëpp nga koy fàttaliku, ay surtout juutal Faal, may mun a paaka mburu fay. Ah, ku taxaw ñu créer ko tur, ku taxaw di contre projet bi rek ñu créer ko tur. Ay Adji Sarr lu ne wax nañ ko fi, Madiambal Diagne, ay Adji Sarr moom mooy bagage yi dafa yaatu ba ku dem des, ah, ku soobu ne mes. Ay kooku newoon fi député, dof boobu noonu newoon fi député ba ma naan waaye ween yi nii la mel comme kawas, génne kawas bi, yooyu yëpp ñu ko fiy fàttali. Ay Juda Jazz, ku ko fi créé Juda Jazz, man maa génne tur boobu Juda Jazz. Juda Jazz kenn du taxaw ne man la, kenn du ñimew ko, maa ne Juda Jazz. Et cetera, et cetera. Boobu ñoom Dior Diagne ak ñoom ñëpp ku leen fi jële, ay mbër bu Dior Diagne ku ko fi jële, dama muy këtti këtti Dior Diagne, loolu lu ma ko waxulu amul, dafa seey mujjee daw. Kon tey ñuy xeex bay bëgg a dee, ngeen jël bëgg a nangu victoire bi, naan As mooy Jomaay ak Jomaay ay As ak xaw ma ñi dañoo kii, xaw ma dafa tox, xaw ma nu mu naan Jomaay As, As mooy Jomaay, Jomaay As, way gas sara mar na ko ci xëj nga naan Jomaay As mooy Jomaay. Xanaa tey nga ko doon ba ngeen toogee ci palais bi wër affaire yi wër leen, alal gi ne gàññi, ngeen nekk ci avion yi di naaw, ngeen ne tey la As doon Jomaay quoi. Ndax bu muy metti Macky Sall di daxaar seen maam boobu Sonko mooy Jomaay, Jomaay Sonko. Léegi Macky Sall dem ba ñu budd ko, yóbbu ko, génn ko réew mi, après As di doog a doon Jomaay quoi. Loolu saaga la sax. Jomaay kay am na As, soxlawul As sa As yow. Te As sax moom, As luñ ci xam mooy ay day rek la. As mooy taat, As mooy taat, te As moom doxat ak day lay génne, doxat ak day rek. As moom doxat ak day lañ ci xam. As kii dafa saaga Jomaay sax, Jomaay mooy As. As man doxat ak day lañ ci xam. As de ginnaaw lay féetee, amul yeneen, amul beneen liggéey. As te doxat day. Waaw, ñu fi jàmmaarloo ay kura Macky boobu ana As jo lu ma la xamee woon rek, maayen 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 maayen, bul daanu ci seen kàmb googu de. Ñu ngi lay gasal kàmb bugg la ci këdd, bul daanu ci kàmb gi de. Mu neex mu naqari, àndal ak sawaay. Démb mooy sawaayu tey.
Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Ànd leen ci dëgg, nekk leen, nekk leen, nekk leen. Bu leen bàyyante de, bu leen bàyyante de. Bu la ci kenn dugal, as du tus lu dul taat. Sangul weñ dàqul taat, xol du tus. Genn la, geen as taat la. Mooy tuun doxot ak day rek la am. Ça soit clair, sa nitu démb, sa nitu démb mooy sa nit. Ba muy metti moo taxaw jëmbal boppam. Ñu ne ko tey dinañ la rendi. Macky Sall ne ko naa tàqale sa bopp ak sa baat. Mu ne ko boo tàqalee sama bopp ak sama baat, mu ressuscité waat. Ñu ne ko ci kan? Mu ne ci Jomaay. Ñoom Madiambal daw jóg jóg ne Macky Sall fattal yoonu kii bi, fattal yoonu Jomaay bi, parce que Jomaay tam warul dem. Jomaay tam warul dem parce que Sonko ressuscité na boppam ci Jomaay. Jomaay warul dem. Sonko tasaare boppam ñeenti xàll, ñeent xar boppam ñeenti wàll. Doon fii Jomaay, doon fee paa bi sant si, doon fee ki yore kii bi, ki yore affaire ndox mi tey. Doon xaaj ñetti, xaaj boppam, non, très stratège, xaaj boppam ñetti paar, ñeent, nde ko maa ngi nii. Loolu stratégie bu jommal gars yi, ñu naan kii la, buñ fàttee kii, kee génn fële, buñ ko, c'est ça. Kon loolu bu ko fàttee, tey la neex nag, tey la neex, mbaam yëpp di ŋaax ŋaax ŋaax, tey la neex de. Samp di wax nii yombul woon ci réew mi de. Faut que ça soit clair. Wét gore wéttalu ko gore, jow wét gore wéttalu ko gore. Boobu Sonko tas na boppam ay tudd, tudd fii Cheikh Tidiane Dièye, tudd fële paa bi sant si, tudd fële Jomaay, tudd fële, tasaare boppam. Barke Rasulaay, lu mu metti metti nga nangul ko lool, tasaare boppam, xaaj boppam, tajiliyaat boppam, tak tak tak, tajiliyaat boppam. Macky Sall naan kan la ci kan la, mu ne la man maa ngi nii de, tëj nga ma, mais mënoo tëj sama xel, tajiliyaat naa, maa ngi nii, maa ngi ci jëmm yii di dox. Ñu naan ko kan la, mu naan ay Habib Sy, ñu naan ko Cheikh Tidiane Dièye, Jomaay, ba Jomaay ñëw toog. Bul fàtte lool de, bul fàtte lool de, jo, bul fàtte lool de. Te nee naa la ñu duñ ànd ak traître de. Ku bés boo trahiré, on fera face. Jo, billahi wallahi wa taala, bés boo trahiré, on fera face. Te man gëm naa ne doo trahir, mais bés boo trahiré, man gëm naa ne doo trahir, mais bés boo trahiré, man gëm naa ne doo trahir, jo, mais bés boo trahiré, on fera face. Parce que ñun duñu ànd ak kenn ku traître. Fais gaffe, bro, fais gaffe, jo, fais gaffe. Parce que ay nit yu naafeq ñoo la wër, génn yor seen làmmiñu mbóoye yooyu noonu, naa ay As mooy Jomaay, Jomaay mooy As. What the fuck? Au moment où gars yi di woote di dajalewaat njaboot gi, di boole njaboot gi, naafeq bi génne fële naan ay As mooy, what the fuck? Kañ la As doon Jomaay? Kañ la As doon Jomaay? Kañ? Politicien baaxul quoi. Yàlla nañu Yàlla musal ci politicien. Du ñu rus. Waxuma dara, naafeq yi ñëw di ratatati, ñun on vous connaît de. Jo, man yow rek laa waxal nag. Wasalaam. Lu ci des yaay comprendre quoi. En tout cas man du ma ànd ak traître, du ma ànd ak traître. Te man xam naa ne gor nga, parce que loolu xam naa ko ci yow, garmi nga. Bu nangu kenn kuy dugg sa diggante ak sa nitu démb, bërki démb. Lu may wax nag xam naa ko, parce que loolu man waxal nga ma ko te wax naa ko maintes fois. Gis naa sax Jibi Gay Njaay di ko waxaat. Mooy samay wax. Lu tax ma xam ko nag, danga maa wax. Loolu moo tax ma yàgg a wax Sénégalais ne leen, musu leen gis seen papa ak seen yaay di jàppante? Ñu ne ma waaw. Ma ne musu leen gis yéen ngeen jàppante seen frère ak seen sœur? Ñu ne ma waaw. Ma ne musu leen gis? Ma ne leen ñaar ñu ànd ci dëgg dañuy jàppante. Naafeq yuy ànd te duñu waxante dëgg duñu jàppante. Sonko ak Diomaye, Yàlla dafa def ni ci parti bi ñoom rek ñoo ci yor ay idées yu divergentes, mun cee xuloo ba ku nekk dem tëddi, mun cee jàppante bay bëgg a dee.
Ñaar ñooñu Yàlla moo leen boole, ñuy waxante dëgg donte dañ leen di rey. Kon boo leen leen gisee ci loolu, jàpp leen ni lii dafa yàgg ci ñoom. Même chose, àdduna di dox ay at ba tey jii, Jibi Gueye Ndiaye ne ñaar ñii nii lañ mus a mel. Ànd la, day am ay idées yu divergentes entre ñoom ñaar, ki day wax fii, kee wax fee, ñu xëccoo ci ba ki ku nekk dem. Jamono jooju opposition ba léegi, tey nag lañ toog ci pouvoir, moo tax ñu leen di gis, ñu koy gis. Mi ngi mel ni man ak sama frère boo xam ni ñoo gën a nekk ay gaayen, mais lu ñuy jàppante duñ ko jàppante kenn. Man ak ki topp ci man, ki topp ci man, dañ ay gaayen lañ, mais dañuy jàppante ba naaw. Ba danga boo ñu fekkee ñun danga naan ñaar ñi lan la lu fi jar. Bu ñuy ànd dañuy kaf ree dëgg ba bu ñu wax idée bu ñëwee day jaar gauche ma jaar droite, xëccoo ba naaw. Ba parents yi naan waaye bàyyi leen li ngeen di def, bàyyi leen nangam ak nangam. Noonu lañ mus a mel. Kon tey jii bu ñu faloon ñu gis ñu dañ naan ñaar ñi musuñu juboo, déedéet. Parce que dëgg rek la ñuy waxante. Parce que luy jóg ci moom day doon dëgg ci man mii, lu may wax day doon dëgg ci moom, rusante wuñ ko. Donc noonu la Sonko ak Diomaye mel. Loolu dama ko yàgg a wax, du tey nag, ay at la def. Dafa lott ci sama gémmiñ gii. Il faut ñu xam ni ñoom ñaar nii lañ mus a mel. Ci dëgg la ñuy dox, dañ koy waxante. Te dëgg boobu bu jibee, ku ci nekk day am ay divergence d'idées. Tey la nekk ci pouvoir bi ngeen koy gis, mais lu yàgg la. Kon ku yaakaar ni diggante boobu ay coow am, xëcc ku nekk xëccu kii, kii divergence d'idées yooyu am rek nga ne ñaar ñi am nañ problème, xaaral ma dugg. Ñu ne nga dugg naan As mooy Diomaye, Diomaye mooy As. Waaw, lu tax As doonul Sonko? Lan moo tax As doonul Sonko? Léegi laaj leen ko lan moo tax As lànk ne doonul Sonko? Te Sonko moom mooy njiitam, moom ministre la, premier ministre mooy njiitam. Waaye léegi naafeq boobu lan moo tax Sonko waxul Sonko mooy As? Léegi lan moo tax? Naafeq kooku seytaane la. Kooku seytaane la. Mi ngi mel nga dugg ci kër, jëkkër ak jabar, nga ñëw naan waaw man de maay Faatu, Faatu mooy man, maay Faatu. Yow yaay naafeq. Jëkkër ji nag, ki ko fi indi nag, balaa ngaa doon Faatu, Faatu di la doon, parce que Faatu moo lay tibbal li ngay lekk. Déet, Faatu lay tibbal li ngay lekk, waaye dafa am ku ko jox dépense, ah, moo doo ko jox dépense de. Naafeq nga dugg ci kër naan ay fa man maay Faatu, Faatu ay man, Faatu mooy man, maay Faatu. Bul fàtte ni Faatu moomu ki kay jox dépense, ki kay jox dépense. Munoo dugg ci kër ga séparé Faatu ak Moodu, ah, munul nekk de. Naafeq bu mag nga, saytaane nga, As saytaane la. Dugg ci kër naan ay man maay ki, lan lu la teree doon Sonko? Te Sonko ci boppam mooy sa njiit ci nguur gi, mooy sa kilifa ci nguur gi. Waaye Yàlla nañ Yàlla musal ci As waay. As saytaane la waay, As satan la, As baaxul waay. Baaxul bàyyi ci kër, baaxul bàyyi ci àll. As fu mu nekk mun na ko taal. Ay waay, Yàlla nañ Yàlla musal ci As waay. Ay waay, As, As du ko baax. As a bon, As a yées, As ay saytaane. Saytaane bu Yàlla di wax As la. Ay saytaane bon, As a bon, As a yées. Neen day tas kër ga de. Nee na yoo ñaar ñoo xam ne dañuy am ay divergence di ma ngay bëgg a tas diggante yoo xam ne def na 30 ans. Ma ngi koy bëgg a tas diggante yi des 30 ans. Ma nga ñëw naan fii laa far. Yàlla nañ Yàlla musal ci pexe As. Yàlla bu pexem sotti, Yàlla yaakaaram tas. As moo taxawee taxawaayu bun dëgg. As ay bun. Bun mooy As. As mooy bun. Bun mooy As. As mooy bun. Bun mooy As. Te As mooy puub. Puub mooy doxot. Duul mooy day. Kookoy As. As mooy ginnaaw kër. Loolu rek la mën a génne. Seytaane bu mag la. Lu tax As doonul Sonko di doon Jomaay? As du Jomaay, Jomaay du As. As mooy bun, bun mooy As. Bun mooy doxot, doxot mooy day. Geenu bëy la, sàngul weñ, dàqul taat, ak a yées. Loolu dinañ xeex révolutionné ba toll fii, benn As bu jógee fee, bun, bun mooy As, naan day séparé, naan ki maay kiir, ay ànduma keek, kaañu booloog. Waaw.
Gars yi nee nañ bettu leen nag, parce que c'est un élève de Idrissa Seck. Nii rek la ñuy def, fu ñu dugg tas ko dem. Loolu tam lu jar a fàttaliku la, c'est vrai. École bu mu génnee la, école naafeq la, faruñu fenn, fu seen intérêt nekk rek. Un élève de Idrissa Seck moom mun naa tas, mun naa taal réew. Ñu bàkk, l'homme de Bàkka, l'homme de Bàkka. Élève de Bàkka la, kii élève bu Bàkka la, borom beñe dugub bi, borom beñe dugub bi, ah. Moo taxit, voilà. Donc ma jeexalee ci mbirum Madiambal Diagne. Kooku moom ñi ngi fi toog di ko xaar comme niñ koy waxee. Voilà. Moom daa mujjee di wut nu mu làqu toog, nu mu dawee. Man lu tax ma kontaan ci Sénégalais mooy fu ñu ko tudd, 900 personnes yëpp dañ saaga ndeyam. Sénégalais yi, macha Allah. Billaay wallaay wa taalaay, ñëpp dofuñu, ñëpp duñu ngaaka de. Sénégalais yi, macha Allah. Foo ubbi Madiambal rek, gaa yi nga daggal ndeyam. Yaay doome ram, yaa xaj. Yow ni nga fi bàyyee say jabar. Laay lay la la, kii na Yàlla bu ma doon sama baay doon Madiambal. Laay lay la la, Madiambal de moo fi tay la ay doomam. Madiambal a tay la ay xaritam de daw di wut fu mu pooju ndeyam moom làqatoo. Gisuma fenn fu nit di waxee lu rafet. Kenn, même waa APR, lu ñu bon bon boo ko ne la waaye ñaan nga Yàlla Madiambal doon sa baay. Ñaar laa fi gis ñoo xam ne kenn ñaanul mu doon seen baay ak seen yaay. Laaj la ma ñaan la. Kenn bëggul am yaay ji mel ni Adji Sarr. Koo ci ne bëgg nga sa sœur mel ni Adji Sarr, nga ne astafurlaay, dama lay noq de. Kon ne ñaan nga sa yaay, Yàlla na sa yaay doon Adji Sarr, nga saaga ndeyam. Waaye kenn it góor benn wala jigéen benn ñaanul Yàlla baayam mel ni Madiambal. Tay la baay, tay lay doom, tay la jabar, tay lay xarit, ni wërëj ndaw ñu dem France naan day wut fu mu làqatu. Chaque jour mu génn di fen, chaque jour mu génn di kàcc. Kooku moom gàcce dina ko rey. Kooku gàcce dina ko rey de. Kooku gàcce dina ko rey. Waxuma dara muy wut lay naan ay samay doom, samay doom nangam, samay doom, te mu wax lu leer naññi saay. Mu ne entreprise am bi, SCI Pharaon, nee na damaa jël ay part jox samay doom, jël ay part jox sama jabar. Du loolu am naa ci droit? Ñu ne ko waaw, am nga ci droit kay. Waaw, tey jii SCI Pharaon moo dóor marché, moo Ellipse am ci 21 milliards. Waa léegi, waaw, bu ñu ñëwee, est-ce que Madiambal rek moo fa nekkoon? Ñi fa am part kay, kër gi dafa am koo xam ni moo ñëw leb banque kër gi, tabax kër gi, war a fay banque bañ. Ah, banque bu ñëwee ne day récupérer kër gi, dugg ci biir, ñu ne ko ah non, néeg bi Serigne Saliou Diagne moo ko moom quoi, papaam moo ko may. Néeg beenee jabaram bi moom la ko papaam, jëkkëram may. Néeg bële, beneen chambre bi, Mohamed moo ko moom, Mohamed Diagne, papaam moo ko may. Banque bi naa mu ne waaw, léegi yéen jël leen kër gi, mais bu leen jël néeg bi parce que papaam moo ko may, benn part la. Bul jël néeg bi, yaayam moo ko may. Bul jël néeg bee, beneen doomam bi moo ko may. Bii nii sëriñam bee ko may. Mais banque bi day ñëw naan day jël kër gi dafa bàyyi néeg yi quoi. Loolu rek exemple la. Banque bi ba xam moom day ñëw war a jël néeg kër gi ni dafa bàyyi ay néeg. Kër gi ci boppam, ki ko defar yoreel banque bi moo ne moo xaajale kër gi, moo jox kii paaram, jox kee paaram, jox kee paaram. Mais banque bi bu ñëwee kay kër gi yëpp lay jël yóbbu. Voilà, munu fi bàyyi, munul jël kër gi bàyyi néeg yi. Moom moo ne moo jël ci entreprise bi jox leen ay part. Entreprise boobu nag moo dóor 21 milliards yoreel ko nguur gi. Kay yoon la nguur gi ñëw jël ñooñu ñu joxoon part foofu noonu yóbbu leen, parce que seen tur da cee feeñ. Papa ji moo wax de, Madiambal moo taxaw ne maa jël ci sama entreprise jox leen part ci SCI Pharaon, ku ci nekk ma jox la part. SCI Pharaon yoreel nguur gi 21 milliards yi ñu war a leeral, bàyyi ja daw, bàyyi fa njaboot gi, ñu tënk njaboot gi yóbbu. Voilà. Moom kay banque bi très bien, bu ñëwee kër gi yëpp lay raser, munu fi bàyyi néeg bi, bàyyi fi néeg be, loolooy dëgg. Kon moom waxam jooju muy wax noonu, moom da koy wax, mais du, il n'est pas conscient.
Parce que buy wax day fàtte, day fay fena fena fen fena fena fen ba fàtte. Léegi nag lu muy naxee Sénégalais mooy day def day matt di ëf. Madiambal bii passé tey waxatul ci armement yi de. Gis ngeen nu mu noppee ci armement ya. Fen la njëkk a def, joxul. Nee naa ko stratégie da ko raté ci début bi. Fen la njëkk a def, doxut, parce que bu mu nee fa battre carte gi, ma ne xaaral ma xëlam, ma gëlëmal Sénégalais, tak tak tak, ma yónnee ministre bi benn kii nangam nangam. Après armement yi sax nañ ma wax ci, mais du ma wax ci armement yi. Ñu ne ko kaay toog, ban armement la? Tey bu muy wax waxul benn doon ay armement de. Kon gëm na ni Sénégalais yëg na ni Sénégalais yi découvrir nañ ne dafay fen fen yu tooy xet, amul benn marché armement bu Ndeye Khady. Kon foofu bàyyi na ko ba mu set wecc, waxatu ci, yéewitu ci, yàbbiwu ci. Fenam boobu moom jeex na. Beneen fen yi ni bu mu waxee waxu njaboot gi, mu jox leen ay part. Kon yoon la gouvernement bi bu jàpp, buy jàpp, mu jàppaale ko, jàppaale njaboot gi. Seetlu ngeen ni muy développé affaire yi de. Ñun dañ ciy topp parce que ñun dañ cee xam lu bëri. Ñun dañ ciy topp. Armement yi jeex na. Kon ñun baax nañoo bàyyi ci kër, ndax bu mu génnee kàcc ci armement yi, def nañ ci ay live leeral adduna bi yëpp. Vidéo boobu ça a fait plus de 50 000 vues ci sama Facebook kese. Adduna bi yëpp dajal nañ ni dafa fen ci armement yi ba mu tooy xat. Mu ñëwati ne day bëlëfawaat Sénégalais ci l'affaire Adji Sarr Ousmane Sonko, naan man wax naa Adji Sarr Ousmane, mais wax leen ma ban wax la fi Madiambal musa wax ci l'affaire Adji Sarr Ousmane Sonko bu ngeen téye seen loxo? Wax leen ma. Ba ci livre bi amul fenn fu mu waxee ne Adji Sarr ak Ousmane Sonko tel jour bu ñu àndee fii wala dugg fii wala joxe benn benn information ci Adji Sarr Ousmane Sonko. Benn bu gën a ndaw wax musu ko wax. Comme ñun ñu leen mën a waxee ci Adji Sarr Ousmane Sonko ngeen koy dégg, du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon. Wax leen ma ban fan ngeen mës a dégg Madiambal wax leen ci benn benn, mu jox leen benn rek, benn information bu ngeen téye ci seen loxo bu mu wax ci waxu Adji Sarr ak Sonko. Mais comme bàyyi na léegi armement ya, foofu leen di jéem a indi, mais du leen wax de. Xam nga bu ma waxee ci Adji Sarr Ousmane Sonko, foo waxee fa lan nga wax lan? Mais rappelez-vous, wax leen ma man lan ngeen xam lu à part ay maa ko jox sama oto, maa ci def essence, mu ne daf ci def ay investigation, ma def ci ay investigation yu profonde, man nanga. Mais lu ko investigation yi jox man jàppale leen ma léegi, wax leen ma benn information boo xam ne Madiambal wax na ko diggante Adji Sarr ak Sonko. Ban bu dee dafay am information ci Adji Sarr lay dem, te Adji Sarr du ko wax dëgg ci, da koy fen rek. Léegi wax leen ma yéen bu ngeen xamee Madiambal ci ndeyam ak baayam ba suñ jonn Yàlla tey. Waaw, ci baay, ci ndeyam, baayam sax gars yi ñu ngi werante naan santul Jaañ ak ñi ñaan nangam, mais bon, ay info la nii. Dans son livre lan la wax? Dem leen dans son livre. Man dama dem intelligence artificielle laa dugg, intelligence artificielle nii ne nii, intelligence kii, waaw, mooy waaw, IA. Ma dem ci IA tey dama dem ci IA quoi, parce que dama gis muy fen di fen. Ma dugg IA, bind ne IA lan la, ban information la Madiambal Diagne joxe ci l'affaire Adji Sarr Sonko. IA wër kër fépp ba dajal naan ma ay IA ne ma dans son livre nee na Sonko Adji Sarr, xam nga, bon, so moom moo ko abal kii, moo abal Adji Sarr oto, def ci essence après. Mais loolu Sonko sax bu muy Adji Sarr dem yëg na ko, nangam nangam. Man mais man même dans son livre, donc amul dara lu mu xam ci Adji Sarr Sonko. Adji Sarr 90% ci li mu leen di wax day fen. Man bu mu duggee ci IA bi, IA wëral ma fépp, Madiambal musul jox information bu gën a ndaw ci l'affaire Adji Sarr Sonko. Bu yi maa ngi leen di laaj ba bële, kenn joxewu ma, kenn joxaguma dara. Le journaliste Stéphane Kabou, jàppale ma, demal bind ci IA, nga bind « Qu'est-ce que Madiambal a révélé entre Adji Sarr et Ousmane Sonko ». Demal nga bind quoi, ngeen ñëw, maa ngi leen xaar, ngeen génneel ma tarfatal ay ni lu Madiambal musa wax ci diggante Adji Sarr ak Sonko. Dem leen, maa ngi leen xaar nag, parce que damaa bëgg waxtaan bi, parce que dama gis ñu mu leen di bluffé, di leen nax, mel ni ko yor ay affaire yu garaaw. Yorul tus, nix, naara, yoru ko. Lu gën a ndaw xamu ko ci. Bu dee ay information, jëlewu ko ci Sonko. Bu dee ay information, jëlewu ko ci Ndeye Khady. Bu dee ay information, jëlewu ko ci renseignements généraux yi. Kon moom bu dee dafa am lu ndaw la mu am Adji Sarr, te Adji Sarr version fen yu tooy xepp la, fen yu tooy xepp xepp xeppaaral. C'est un dossier boo xam ne ñu dañ koo xam, toog ci, écrasé lépp, toog ci di xaar ku tëll, à part ay sos. Kon gars yi nee nañ ñoom wëri nañ ci information, gisuñu dara à part xanaa ay sos, ay fen. Moom mooy liggéeyam. Mag nag bu demee ba duula duula duul ba ñuul, ba adduna bi yëpp xam ne yow du rek ngay def. Kooku moom foo génnee wax armement, ñu suul armement yi, nga daw, nga làqu, kalaatal la ci affaire armement yi, fen, nga dawaat ñëw Adji Sarr Sonko rek dem sa yoon. Wax ma dara naan wuy, ñu xam ne jour bi nga xam ne xoolal ba léegi Adji Sarr Sonko, Madiambal du leen di mus a jox dara, xamuñ ci tous, tous xamu ko ci. Mais comme si ay xale lay waxal. Madiambal ñëwal, xam nga ci Adji Sarr Sonko, ñëwal, ñëwal, ñu ngi lay xaar. Dañ on te bouffe cru, on te bouffe cru. Le plus petit mot, plus petit mot bu ci diggante Adji Sarr Sonko, dañ cee toog. Ba Adji Sarr bu muy wax naan, bu muy wax kii ba, ndaw si, xale bu ndaw bi ba day tey ba teg xel, mais ñun la fiy fekk. Mama Ba, ba mu naan Mama Ba génnal, lan la ko wax? Waxul Mama Ba génnal rek de, xam nga dañ na après mu ne Mama Ba génnal. Daf ne Mama Ba may ma ma ñaan ko lu ñu reeree. Génnal nga may ma ma ñaan ko lu ñu reeree. Te diggante bu Mama Ba génnee ak bu Sonko di génnee, 3 minutes matu ko. Daf ne Mama Ba may ma ma ñaan ko, génnal nga may ma ma ñaan ko lu ñu reeree. Wax bu gën a ndaw bu am ci diggante Sonko ak Diomaye, lépp ñi ngi ci toog. Lépp bu mu duggee ci biir bureau capitaine Touré, li mu fa wax ba muy génn ak lépp ñi ngi ci toog. Yow rek la ñuy xaar. Xamoo dara, da ngay nappaate di jéem a teg xel. Amoo benn information, da ngay kàcc, kàcc. Amoo benn, fen rek ngay def. Léegi ngay nappaate di jéem a takkal naan Sonko, xam nga bu ma defee samay investigation yu profonde diggante Sonko ak Adji Sarr, bon, après boo xoolee rek continuer dem, dem nag, dem feneen. Ah, nu ñu defaree document bi baaxul parce que buñ ko signé. Non, ñëwal ci Adji Sarr Sonko. Bro, ñëwal ñu lekk la ci Adji Sarr Sonko. Kaay, kaay, ñëwal, ñëwal, tegal table, teg ko ci table bi, ñu duul loola ci kanamu ñëpp. Kaay ñu kaa tegal dossier boobu ci table bi. Dinañ la lekk loo say day. Billaahi. Kon loo puub di nga ko buub. Yow, yow, yow Madiambal, di nga xam ne dañuy toog ci bagage yi di la xaar. Seen livre bi amul dara, benn révélation bu gën a ndaw defoo ko ci Adji Sarr Sonko. Dara xamoo ko ci. Dara. Tous, rien, nada. Tout a échappé. Ñi may waxal ñëpp dem nañ xool intelligence, musoo génne, du sa livre, du fenn foo génne benn révélation bu gën a ndaw ci diggante Sonko ak Adji Sarr. Xamoo ci fifteen, fifteen xamoo ko ci. Les gens nag moom comprendre nañ la. Doo rus sax say moroomu doom di la fenloo. Fu ñu bind Madiambal ñu ne c'est un traître, un lâche, un fuyard, un imbécile, un, oh, doo dara. Ngay fen. Dara yoroo ko ci. On t'attend de pied ferme. Demal rek nga wut loo foo làqatoo. Demal nga wut foo làqatoo, ci pooju tubaab yi nga mujj. Yow doo tus, ci pooju tubaab yi nga mujj di daw. Ana armement yi? Waaye laaj leen Madiambal. Bàyyi na waxi armement de. Loo fi puub di nga ko buub. Armement yi moom buub na puubam yi daw. Armement Ndeye Khady Ndiaye, ma ne ko kaay, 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 kaay buub say puub.
Diggante boobu kon yéen ñëpp Sénégal gis ngeen ni Madiambal buub na ay puubam ci armement yooyu mu waxoon naan ay Ndeye Khady gagné na marché armement. Buub na ay puubam. Léegi interview mi dugul, waxutul armement, waxutul Ndeye Khady Ndiaye, waxutul. Kon nag kooku buub na ay puubam. Ñi ngi xaaraat mu puubaat. Ba léegi puubagulaat, bu buubaatee nañ ko wax da ko kaay mu ñëw, ñu ne Sénégalais xool leen lii, leeral ko ñëpp, ñu xam ni kii Madiambal moo fi puub, ñu ne ko kaay buub say puub. Maa ngi lay xaaraat. Ñu ngi lay xaaraat. Ñu ngi lay xaaraat. Ñu ngi lay xaaraat. Pour l'instant nag ñun lu ñu ko waxee noonu la ñuy def, dañuy delluwaat suñu ruq. Kon Madiambal buub na ay puubam, armement yi jeex na. Ndeye Khady gañewul marché, Ndeye Khady contrat amul, dara amul. Loolu moom noonu ya noppi nañ. Ñu bëgg, ñu doon xaar ay kàcc. Madiambal ñëpp gis nañ ne Madiambal buub na ay puubam. Ñu ngi xaaraat mu puubaat fii. Pour l'instant mi ngi mel ni janaxu bajo di wut fu mu làqatoo. Ñu ngi xaaraat mu puubaat fii. Bu puubaatee rek dana ko buub, dana xam ne ñun dañoo toog ci bagage yi di ko xaar. Waaw, ñu toog ci bagage yi di ko xaar. Ñoom nag xam nañ ma bu baax. Kii ciy forot c'est pic. Gis naa waxam yëpp ñuy wax seen détails yooyu ñuy wax, mais man lu ma leen wax rek, nee naa leen ñoom bu dee am nañ fit, nañ ñëw ci man wax. Jaru ñuy wiiri wiiri rek a jaar. Ay tubaab, non, tubaab moo ko woo, après mu kii Madiambal di wër di wax. Maa ngi dégg lépp. Fii Sénégal dara nëbbuwu fi. Madiambal xam na ma, xam naa ko. On a parlé, on a discuté. Dégg naa ko, xam naa ay plan am. Ba may wax naa ay dañ may waaj a rey, Sonko def maa bëgg a rey. Loolu tey dégg ngeen ko ci biir waxam, mu naan dañ ma doon jéem a rey. Dem leen ci samay live 2 mois derrière, ne woon naa leen Madiambal nee na dañ koy bëgg a rey. Ma damay wax lu leer de. Boobu moo amul discours boobu, déggu leen ko ba tey mi ngi ko wax. Dama ne Madiambal nee na ma dañ koy waaj a rey yoo. Samay wax la indiwaat tey. Tey waxam bi daf ne ñi may jéem a rey. Xaw ma Madiambal ku muy nax, waaye du man. Nit ki laa xam, maîtriser ko, téye ko, infiltrer ko, waxtaan ak moom, jàpp ko. Kon moom xam na ni am na ku koy xaar fii. Xam na ni xaw ma sénégalais yu mu yàq, waaye xam na ni man moom maa ngi koy xaar. Pare naa bu yàgg, xeex rek laay xaar ak moom. Armement yi moom jeex na, day na duul ay puubam, buub na ko, nañ ko ko nangul, jeex na. Ne indiwaat beneen dossier, comme moom daa yori dossier rek ne yooyu waay Madiambal yori ne dossier. Wala maa dégg ma ay Sonko dem na Casamance ak gisi Antoine Bathie Jaaja, gisi xaw ma la. Dama ne Sonko bu fi munoon dem gisi Ben Laden, day indi Ben Laden laa la wax, ñu def armement dem dugg palais, rajaxe Macky Sall, génn ko, diri ko ci mbedd mi ne Samuel Doe, këppati ko, daggate ko. Parce que Macky Sall toll na foo xam ne dugg fekk ko foofu, ànd ak Samuel, dem ànd ak i Ben Laden ak ay bombe, ñëw fekk ko fa, déclenché ko sax jar na ko. Waaw, oui, sa waay, peuple, réew day toll foo xam ne jar na lu ne. Afrique ñi ngi fippu. Dem leen Tanzanie, plus de 700 morts. Gaa yaa ngi ci mbedd mi di ko raak. Présidente bi ñu ngi ko làq fële, muy def, muy déclaré ne moo gagné 80 nangam. Peuple baa ngi ci mbedd mi partout. Peuple bi Afrique ñi ngi nangu seen yëf. Pour dama ne waxuma la ay rebelle Casamance de, dama ne buñ gisoon Ben Laden sax dem abbu ko ay armement am, abbu ko ay bombam kamikaze, fekk Macky Sall ci biir, déclenché ko ay bomb moom ñu àndal, nga naan ma ay mu dem mu gis rebelle beeg mu nangam rebelle beeg mu muuti maati. Pour yéen yooyu ay élément la quoi. Yéen ngeen di dëmm taxaw ci réew mi, lekk alalu réew mi, di ay assassin, rey ay junni. Yéen ku leen mënoon rey, rey leen. Ngeen naan ay mu dem gisi. Waaye na dem ànd ak rebelle yi ñëw. Bu àndoon ak rebelle yi ñëw, ñu ànd ak moom ak rebelle yi dugg ci biir palais bi, nga naan ngeen naan da ngeen wuti lay. Mënu leen fi génne dara lu jommal Sénégalais yi. Assassin yi mag yéen la, criminels yi mag yéen la, yéen waa APR. Vous êtes des délinquants, des criminels fonciers, financiers et fiscaux. Vous méritez la pendaison publiquement. Mu leen benn lay. Yéen rey leen dagan na. Nit yu bon yi, nit yu yées yi. Madiambal xamoon na ni lii da ko fay fekk.
Torturer ay doomu aadama, rey ay nit, tasaare ay nit. Am na ñoo xam ne gisuñu seen njaboot yi. Ngeen taxaw fii tey, këpp keesu réew mi, toroxal réew mi ba pare naa ay dem na gisi benn rebelle, dem na gis. Dafa war a indi ñaar, dafa jamono jooju noonu bu Sonko demoon indi 40 000 rebelle laa wax, ñu ànd ak moom ci xeex bi, parce que dañuy xam ne dagan na. Yéen wéru leen, ngeen naan da ngeen wut lay. Buñ leen heure bi, buñ leen pendroon publiquement, heure bi di ngeen tal leneen lu dul lay. Yéen a ngi layoo ak suñu borom, ngeen toog naan da ngeen di wutum lay. Ngeen yaakaar Madiambal Diagne, ngeen yaakaar kii daa yor dara. Kii bu mu ne wërit salaamaaleykum, ñëpp may ko baat, mu naan ay aji kii moo gagné marché armement, Ndeye Khady Ndiaye la nii. Ñu souteneur yi sax ne ay Madiambal, waaye Madiambal yàq nga fi, ay Madiambal ka yàq nga fi, waaye souteneur am yëpp ne Tunkara ne ay waay grand bi day na, waaye ay waay grand bi yàq na tubéyam, waaye Ndeye Khady Ndiaye gagné armement, marché bu ko Sonko jox, gars yi naan ma daw jox gars yi ay souteneur ay waay kii biir bi day, kii biir bi daw na, kii lan la añee. Ay souteneur ki lañ feebare, kenn génn ko, souteneur yëpp feebar. Kooku kan mooy xaaraat mu joxaat la la? Kan mooy xaaraat fii? Kii du leen jox dara, du leen jox tus. Ndeysaan waa APR rek dañoo manqué élément nag, ñoom dañoo manqué xeexkat quoi. Ku ñu gis rek wéeru ci kaw, wéeru ci kaw. Bu may làbbali sama gars yi fii, faj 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 faj, waa APR yëpp daw ñëw. Ñoom pour ñoom seen élément la quoi. Jamono jooju may làbbali sama gars yi, di leen jubbanti, parce que jub jubal jubbanti la ñu wax. May jubbanti sama gars yi, ñoom ñëpp daw. Kuy abonné ku cuk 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 dugg toog na, xam naa moo laa suñ doomu ndey la, moo laa ngi làbbali gars yi bi de. Boobu maa ngi làbbali, mais ñoom xamuñu ni bàyyiwuma leen ci biir. Man damay làbbali rek. Yow mii àtte sax damay làbbali, damay làbbali, jub jubal jubbanti, may làbbali, wàcc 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 wàcc. Waa APR yi daw di ñëw, gu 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 lay lay la la di partager. Tey ngeen tey voilà ñëw na jël ma def seen foog ne yéen waay seen élément la. Man la yéen wéru leen de, duma seen élément, duma élément ñii. Man peuple bee ma ñor, yat laa yor, xiir caw say xiir, labalel aca jub jubal jubbanti, faraj faraj, jub jubal jubbanti, faraj faraj, ne aca aca labali la fas, labali fas taxu da fas raw, fas a nga ca kanam, faraj faraj, ñëpp laay caw, ñëpp ñëpp laay caw, ñëpp laay caw. Jamono jooju dañuy kontaan nag, ma wëlbati jubbanti ba pare tourné fekk leen foofu, caw caw, ñu daw, ñoom ñëpp a daw. Waaw, non kon grand ñun àndul ak ñun de laay la ma caw leen ba ñuy saw seen tubéy, caw leen ñoom it ba ñuy saw seen tubéy. Ñu gis Madiambal ñëw rek, bu ñu Madiambal am na information, non Madiambal tëggante, Madiambal rëcc na leen, non Madiambal lu mu xam mu génn nag xaw. Boo ma yónnee ay document, mu jël document yi yónnee ko ki nga xam ne mooy ministre forces armées, mu ne ko ko jàppoo, mu ne wuy sama ndey, ma dooraat ko beneen document, mu ne ay, ma ñoq ko ko, mu ne uu waaye lii bul taal réew mi, Madiambal bul taal réew mi. Man nag mais Sonko ak Diomaye, bu ma ñëwee Sonko bu mu déggee ne daw na, mais daf yàq na tubaam, daf ne tey ma te rey ko. Mais xoolal, mais man ñu foog ne damay wax ci benn document ci li nga xam ne mooy Ndeye Khady ci marché yi mu gagné ci armement yi. Léegi nag Sonko dafa tiit parce que dafa foog ne damay wax ci marché armement yi. Ma ne ko waxuma foofu de. Waaye nag grand, wax ju bëri mën waxoo ko gën, wax mën wax, wax dëggoo ko gën. Grand, yow li ngay duul, est-ce que mën nga ko, attan ko ko? La ilaha. Yow kon jox nga Biram Diop document nii ay armement. Kon armement Ndeye Khady Ndiaye gagné armement nii ab document la wax ne yow yor ko quoi, ba amaat yu ko gën a garaaw ba jox ko Biram Diop. Wuyaay yooyu. Madiambal wër bi digu bàyyi waxu armement carrément. Naan Sonko Adji Sarr bi ma defee samay recherche approfondie, ñu ne ko yàlla mu enchaîné continuer ci leen.
Fen de fen bi jaawaay. Clé USB bi de, bu ubbee clé bi, ñun ñoo ci nekk. Suñuy live yi la daggate de, këppati live yëpp la këppati ak publication yi ngeen di def naan kii, il s'appelle Mollah Morgun, c'est un activiste bu ñëpp xam. Gis nga, mi ngi may menacé fii. Kële moo tudd directeur port la, nee na bu ñoom dañu war a extraire pikiir ñu kee mu ngi yéen ñëpp lay jël. Khalifa Wade, yow mii sax yaa nga fa. DJ Gomis yaa nga fa. Clé USB boo fa ubbee, ñun ñi ñoo fa ne. Ay DJ Gomis bii nee na lii, ay Aba Diédhiou nee na lee, ay DJ clé ba ñun ñoo ci ne. Clé ba suñu publication, suñuy live këppati na ba fees jël ne am naa 800 pages, 800 pages, ñun dañoo fa ne. Ay waay, yàqu nañ waay, France xam nañ ñu waay, ndax boo ubbee clé ba ñun dañoo fa ne. Non, non, man ak moom dañoo dund benn affaire yoo xam ne non, non, ñi ngi mariage bu neex nag. Dafa am benn gaayen, gaayenam la quoi, mooy ki ma ko paas, ki nga xam moom moo fa dem ñuy wax ci man. Boobu Madiambal xam na ni gars yi dañuy dal ci kawam, muy wut benn élément bu mel ni man quoi. Ñoom xamuñu ni man kenn moomuma, kenn yoruma, nekkuma fi mel ni kuy football ci ay équipe war a rouge tey, rouge wala weex. Nekkuma ci équipe, footballuma, footballuma, defuma ay footballu muuma comme ni naan non, kii moom weexul, ñuulul, xonkul, vertul. Footballuma de, bokkuma ci seen footballu muuma yooyu yëg peuple bi de. Man peuple bi laa, peuple inodore sans saveur, incolore, inodore, sans saveur. Man awma couleur, duma ay rouge ak vert, je suis incolore, inodore et sans saveur, maa raw ndox. Léegi nag ki nga xam ne moom laay tëjee quoi, ki nga xam ne moo fa dem wax ak Madiambal ne nañ xool Mollah ni ñuy waxtaanee ak moom, mu ñëw jege moom, boo ci jàppee moom mun na laa soutenir, mun na laa dimbale, mun naa jàmmaarloo nguur gi. Au moins day am deux éléments, nga am deux éléments. Mollah rek bu taxawee sa wet moom, sawaay jàppal ni moom lu bëri di nga ko gagné. Ñu waxtaan seen biir, ñu jël seen téléphone woo ma. Waaye ci boppam ki may woo loolu la doon wax. Madiambal a ngi nii toog, waaw, vraiment bëggoon nañ toog waxtaan, xool nu ñu def suñu biir, jéem a xool, d'accord, parce que ku baax la, koo xam ne doo ko rëccu. Nee na yee dañ may baab yaa doo ko rëccu. Xam nga genre du waxaale waxu xaalis quoi, dinañ la jéem, dinañ la gérer yow, dinañ la gérer ba nga xam ni yow daal jàppale ko quoi, jàppale ko. Jàppale bi fees na dell ci appel yi, appel bi 5 minutes 47 secondes, jàppale ko, jàppale ko, mu ngi fees dell ci biir. Jàppale ko, nga jàppale Madiambal, nga jàppale ma. Ma déglu ba pare. Waa ji wax ba pare ne ma xaaral ma paas ko. Allo Mollah, naka temps yi? Gis naa la yow ak sa gars yi de, mais sa gars yi baaxuñu, sa gars yi commencé ratate. Oui, oui, léegi nag bon, nga jàppale moo ñu xool nu ñu doxalee, incha Allah doo ko rëccu. Ma déglu ba pare. Ñu pare ma na waaw, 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 d'accord. Waaw, Yàlla nee na nit boo nee dëgg dalay jàppale, wax waxam ba pare. Ñu pare, ñu coupé. Mu jël sama numéro, ma jël numéro bi, ci laa amee numéro bi nii. Ñu commencé continuer di bindante ay message. Léegi nag wax ji may wax nii, dañ cee tiit, dañ cee tiit lool sax. Ma leen di expliquer quoi. Bu ma njëkkee ñëw, xam nga man nee naa leen man faruma ci ay faux naa fëq ak man nit mënu ma jënd. Nit moomu munul jënd parce que damaa jàpp ne man nit laa. Du ma saaku ceeb, du ma saaku ciment, du ma facture ndox ba nit di ma jënd. Loolu man munuma accepter dans ma vie, nekk jëmm nit, nit xeeb Yàlla ba nit di ma jënd. Léegi nag ñoom wax nañ seen wax ba mu rafet. Bu ma njëkkee génn ne Madiambal nangam, Madiambal nangam, ki ma ko paasoon moo ma woo. Boobu wax nag Madiambal ba pare, ñoo ne ma waaye sa waay, waaye mais affaire yi moom mi ngi bëgg a ñaaw de. Ma ne ko lan la? Non, Madiambal gaayen waroo def lu mel nii, bu ko attaqué gaayen. Ma ne ko non, li ma ko attaqué kay ba xam dëgg la wala du dëgg, loolu moo am solo, mais bu ko attaqué moom du wax di. Man réew mi laa fi nekkal di. Document bu ma yor expliqué naa SCI Pharaon nan la nekkee intermédiaire, li mu lekk, mais man loolu rek laa expliqué, expliqué wu sosalu ma ko de.
Document am laa lire. Après document am, gis nga, mujj na feeñ. Document am lañ ma jox, ma lire ko, SCI Pharaon, li entreprise am boobu noonu ci affaire bâtiment, ay affaire moom ak Ellipse, ba ma koy wax, expliquer lépp. Donc man yokku ma ci, wàññiwu ma ci. Mu ne oui, mais saa na rafet quoi, boo munee bàyyi noonu sax, bàyyi nangam naa. Ma ne ah waaw, d'accord, amul problème. Bon, waa ji dem ruut lu ma neex rek, mu dem defal ma benn cadeau quoi. Mu dem jënd ensemble Boss, Boss quoi, Boss mooy yére Boss yooyu, ensemble mi ngi fi ba mi ngi fi sax, mi ngi fi, ensemble baa ngi fi, mun naa leen ko woon, parce que man sadik naa benn xeetu sadik boo xam ne nit bu jàpp ci al addunaam nii ak xelam que man Mollah accaparé naa ko, wala jënd naa ko, wala tënk naa ko, wala téye naa ko samay loxo, kooku mi ngi saw tubéyam de. Parce que kooku Yàlla bindugu ko. Xaw ma kañ la ko Yàlla di bind, mais Yàlla bindugu ko. Mollah lu nit mënul téye, tënk ko, dugal ci poos, amul lu Yàlla sàkk lu ko mun a jënd. Waa ji bon, mu ne pour wut lu ma neex, mu dem ci boutique Boss bi, woo ma, na ma lan nga bëgg fii quoi. Ma ne ko lan? Mu ne ma xoolal lu la neex. Mu jëndal ma benn ensemble Boss, Boss quoi, tout. Na ma nu ma def ba nga jot ko ensemble Boss. Xaaral ma indil leen ko, baal leen ma de une seconde. Xaaral ma indil leen ko. Voilà, duggagul sax sama yaram, mi ngi nii. Kii Boss la, ah, étiquette baa ngi nii. Xoolal, xoolal étiquette bi, duggagul sax sama yaram. Xoolal Boss, man moom kii Boss la, mi ngi nii, duggagul sax sama yaram. Xool, man dooy fen de. Kii Boss la, ah, duggagul sax sama yaram. Donc lii la ma jëndal ak ñaari casquette. Casquette yaa ngi fi tamit nii ba léegi, étiquette yaa ngi nii. Mu jënd ko quoi, mu yónnee ma ko, ma jot ci. Mu ne jot nga Boss? Ma ne ko waaw, jot naa Boss bi. Jàppale sama waay waay, jàppale sama waay. Ma ne ko ah, ma ne ko waaw. Jàppale moom, man lu ma jàpp mooy jàppale mooy wax waa ji dëgg. Jàppale du fen, jàppale du ànd ak waa ji di ko raay. Mollah jàppalem ak seen jàppale, yéen Sénégalais, li ngeen tàmm bokkut. Yéen seen tàmm mooy jàppale mooy àndal ak waa ji ci ay fenam ak ay duulam di ko engagé. Mollah nag jàppale mooy di rëkk ndiggam, di ko wax dëgg, di ko ñuus amuy saw tubéyam, naan ko lii mooy dëgg ci. Kon jàppale ñaar yooyu bokkuñu. Ñoom nu ñu jàppee jàppale ak man nu ma jàppee jàppale, man am en tant que esprit maanu américain, jàppale mooy wax ko xàq bi, xàq bi, dëgg bi. Ma ne def tekk, ma nokkat ko fap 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 fap. Waa ji dawaat génn. Waaye Mollah, mais gaayen, oui, nu mu demee nii gaayen? Mais Mollah, ñun comprendre nuñ quoi. Ma ne ko ah non, mais gaayen, yow dafa foogoon nañ ni bàyyi nga mu sedd. Ma leen non, munuma bàyyi mu sedd, munuma bàyyi mu sedd. Ah non, mais munuñu ànd ba pare di fenante gaayen. Li ñuy wax nii, man kay saa yoo ñëwee da nga ma war a wax ba dëgg la wala du dëgg. Mu ne ma mais non, foofu noonu da nga def erreur. Madiambal doomam yi kenn signé wul, kenn signé wul quoi. Madiambal moo ko signé moom, Madiambal moo signé affaire yi. Mais foofu noonu ma ne ko ah kon foofu rek moom, foofu rek laa juum quoi. Mu ne oui, ma doomam yi signé wuñ de, Mollah, gars yi dañ leen a tooñ, moom moo signé. Ma ne ko ok, nangul naa la foofu, doomam yi signé wuñ, mais moo signé. Mais moom avoué na ni doomam yi am nañ part ci entreprise bi. Mu ne ma waaw. Ma ne ko waaw, entreprise boobu moo am problème ak gouvernement bi. Buñ ko mënul jàpp kay, dañu jàpp doomam ak ci jabar ñi nga xam ne dañoo am action ci affaire bi. Waaw, mais Mollah jàppoo ci quoi, jàppoo ci quoi, xam nga rek. Oui, mais temps yi damay war a dem France sax quoi. Mais yow loo bëgg ma indil la? Ma ne ko man dëkkuma France, Canada laa dëkk. Oui, non, mais loo bëgg ma indil la rek, même buñ mën a daje foofu, yow fexeel ñu ñëw ñu daje foofu, ñu dem seetaan match Sénégal bi, ma jëndal la billet, nga ñëw foofu noonu, ma daggal la billet, nga ñëw ñu dem seetaan match Sénégal bi Angleterre. Après kii mu ne ko ah, da nga ma bëgg a indil dara. Ma ne ko man non, moom mënu ma ñëw moom, bàyyi li may def ñëw ay pour seetaan match Sénégal bi quoi. Mais indil ma café Touba. Mu ne ah, café Touba, waaw. Ma ne ko indil ma six mbuus, parce que six sachet, man ma jël ñaari, xam naa gars yi dinañ ma ko yónnee Canada, yeneen deux yi ma jox Idi, yeneen deux yi ma jox sama cousin bi Ousseynou. Ma jël ma dugal ñoon sax si appel bi, ne leen booy kaay leen, sa waay neen day ñëw France, dafa indi café Touba quoi.
Waaw, ma ne indil ma café Touba, café Touba rek laa laaj. Ah waaw, d'accord. Pour moom jënd nañ ma de. Ma génnaat. Action. Jàpp Madiambal. Noq, kaay buub say puub. Dëgg, kaay noq, te tey rek ma daqaar Madiambal. Dëgg, dëgg, Madiambal noq ko ba mu saw tubéyam bi. May laaj leen ma café Touba bi nu mu mujjee. Waa ji de bàyyi na ma léegi àdduna alaxira. Ma ne ko, bu mel le 29 laa ñëw, le 30, xaw ma le premier, bërki dem ma envoyé ko message ne ko waa ay saay, naka mu, foo toll ci café Touba yi? Saay dama noonu maa ngi Angleterre. Ma ne ko mais indi nga café Touba yi wala? Saay ci la ma bàyyi ba nii, ba nii tontu ma, ba nii. Waa ji de, café Touba yi gisuma ko, café Touba yi gis xaw ma ne jënd ko, xaw ma jënd ko. Waaye daal ba mu dee ma ñëw naa, maa ngi Angleterre, naa la rappelé ba nii. Léegi nag lu ci am moom mooy ñoom ñi ngi koy jëwante quoi, ñi ngi koy jëwante seen biir. Mais comme man dañ ma ragal, man damay dégg information yi quoi, ñu ngi koy jëwante seen biir. Ki naan waaw, tubaab de moo ko booleeg moom, tubaab lañ koy wooyee, tubaab moo ko booleeg Madiambal, moom kay tubaab a indil li problème yëpp, tubaab ko indil Madiambal, mu ne la non, moom tubaab mu yëpp tubaab la. Ma ne da ngeen yëpp tubaab rek, tubaab moom ñëwul di ba pare Madiambal moo ma soxla woon. Mais ñoom dañoo xamul ni man du ma nit bu ñuy jënd di la fay nga ñëw ànd ak waa ji di xeex ñeneen, man du ma jooyu. Yooyu sénégalais yooyu da ngeen di juum de. Ku ñëw ci man foog ni mun nga am nga loo mun a indaale ba jënd ma, ma ànd ak yow ci say fen. Ne da ngay fen de, da ngay fen de. Waaw. Après café Touba la ma bëggoon jël, malheureusement ma yeggali yére bi yii nii ba mu ko indee ba pare, mbuus yaa ngi nii sax ñu ngi ànd ak seeni mbuus. Ba mu ko indee ba pare doxut. Gis nga, ba mu ko indee ba pare doxut. Café Touba ba teewul maa continuer defaat live di noq Madiambal, noq Madiambal. Mu xam ni café Touba léegi, café Touba ya mujjul ñëw. Ko mooy kii moom sa waay café Touba ya sax moom nañ ko bàyyi parce que kii du yére, du café Touba, du xaalis boo koy probet, du dara mënul ko tere wer wax lu mu bëgg a wax. Donc café Touba ya mujj moo ko gis. Bu mu nee ma maa ngi lay rappelé, ca ba rappelé, ca laa ko bàyyee, ma effacé nag samay message, café Touba ba dem sama yoon, fàtte naa ko. Donc café Touba moom jeex na, mooy nañ xool nan lañ ko mën a neexalee pour mu mun a jàppale Madiambal. Mais saa yu Madiambal génnee ma ñëw noq ko ne ko kaay buub say puub. Donc bu ñu defaree seen faux contrat boobu ba pare, moom ki ma lay wax nii tam jënd yére yi envoyé ma faux contrat bi quoi. Rek ma woo ko ci saa se ne ko sa waay, yéen vous êtes ridicule quoi. Mu ne ah lan la? Waaw, gis nga, moo laa gis nga contrat yi. Ma ne ko ban contrat? Non, contrat armement Ndeye Khady. Ma ne ko bëri ngeen caaxaan de. Non, ma ne ko lii contrat la. Non, man gars yi ma ko yónnee. Ma ne ko la ko yónnee? Te moom mooy doomu ndayu Madiambal Diagne. Boobu Madiambal génnagul wax ci contrat, wax contrat de. Te teel naa leen wax ni lii bu leen ko génnee di vous êtes ridicule. Ma ne ko sa waay, seen wax yëfu dof yi dañ ko war a bàyyi de. Lii ban armement la? Mu ne xool ko ci jiw relevé bancaire bi. Ma ne ko relevé bancaire boobu noonu, est-ce que xam nga nan ngeen ko amee? Ma ne ko Ndeye Khady Ndiaye moo doon wut loyer pour affaire Sweet Beauté boobu noonu, cosmétique. Ñooñu jël ko ak relevé bancaire beeg yooyu, parce que dañ ko laajoon ay relevé bancaire, laaj ko xaw ma registre de commerce, laaj ko import export, laaj ko ay affaire xaw ma lan kii bancaire yooyu, mu jox leen ko, ñooñu jox ko kii. Non, noonu la demee. Waaw, mais yow génn ci rek, yow génn ci quoi. Ma ne ko man mii, man moo laa naa dox ci kaw suuf sii, fen bëgg a dul, bëgg a dóor dëgg toog ci kaw. Man moo laa, man ak man Mouhamed mii Yàlla yabal ci jaam yi, man dinaa toog ci kaw suuf, fen jàpp dëgg, duma ko toog ci kaw. Man dinaa génn ci loolu, man dinaa toog ci réew mi, fen jàpp dëgg ci toog ci kawam te duma ko noq, atte ko, génn ko toog ci kawam, dëpp ko dina dëgg kaay toog ci kawam. Yow wér nga? Waaw, non, boo ci mënee génn, génn ci rek, génn ci quoi, génn, génn. Da ngaa wéroo de. Léegi nag bërki démb laay bu mu mujjee def nii ci Madiambal, ña ngi cay werante seen biir ñoom, ku nekk naan kii lii yëpp kii yow ko def, lii yëpp tubaab moom moo ko présenté, lii tubaab moo ko nangam, tubaab lañ koy wooyee quoi, bu waajooju tubaab moo ko présenté moo laa nangam nag, parce que Madiambal moom ñoom ñëpp dañoo daw di ko ko laaj. Mais Madiambal, waaye yow loo kiyanteeg Mollah, yow lan la, yow Mollah moom mi ngi wax dëgg. Madiambal, waaw, xam nga man tubaab moo ma ko paas, moo wax ak moom, donc man lu ma wax ak moom yow tubaab moo tax. Madiambal fu ne nii affaire bi Daf ko waroon arranger, far man mujj ma ko arranger. Parce que moom tubaab munul jël, ku ñu woowee tubaab munul jël téléphone bi passe ma ba mu jox ma Madiambal, te Madiambal bëgguloon wax ak man. Donc affaire bi daf leen mujj a sonal la, sonal la, sonal ba nga xam ni Madiambal ku ko woo rek ak koo doy ne ko mais Mollah moom nanga ma ni non, man Mollah kii saa ma tooñ moo ko paas ne pourtant bëggeewuloon noonu, dafa bëggeewul ma ànd ak moom. Mais malheureusement ak lépp lañ def sottiwut, parce que man du ma bàyyi ay fen di du ma dëgg. Léegi nag ña ngi cay werante seen biir quoi, ku nekk di, parce que gis naa ak keneen ku tamit ku dem di naan oui, man li ma wax, man waxuma dara, moom dégg naa tubaab moo ko paas te man xam nga man duma ci dara. Ñoom ñi nga maanaam ñi ngi seen biir nekk ci man quoi, ñoom ñi ngi seen biir ñoom nekk ci man. Ay oui, kii ko ko paas, kii moo ko indil problème bii, kii nangam. Donc fu nekk ni Madiambal man la affronté, man la jàkkaar lool. Armement yi moom jeex na, ay fenn kese la. Loolu buub na ay puubam. Léegi mi ngi jéem a dox gaa yi ci xel naan ay Adji Sarr Sonko, mais waxu ci dara. Maa ngi koy xaar. Ana beneen? Na ñëw, na ñëw. Léegi nag Birame Diop bu mu wax, nee na yoo yaay laaj leen ma lan, nee na lan la yónnee Birame Diop. Nee na ay photo la yónnee Birame Diop quoi. Moom nee na ay photo yoo yaay ak ay affaire yu Sonko dem ci rebelle yi, wax ak ñoom, waxtaan ak ñoom, toog ak ñoom quoi. Ba ne ko ah, kon loolu mooy déstabiliser réew mi quoi, loolu mooy déstabiliser réew mi. Mais Sonko moo dem ci rebelle yi quoi, après waxtaan ak ñoom, déstabiliser réew mi. Ma ne rebelle yi dañoo tuuti, bu ñu munoon dem, dem laa la wax, dem jëli, dem jëli ay Ben Laden ak ay groupe am, dañ leen di indi ñu affronter Macky Sall. Pour wax leen yoo yaay nee na day napp nit yi. Waaw, ci biir renseignement yi ma jot ñu mu ne yoo yaay daa yónnee Birame Diop, nee na yooyu daa yónnee Birame Diop mag Sonko bu mu demee Casamance gisante ak rebelle yi, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ànd ak mu ñuuñi ma kunji ma xaw ma lan ak lan ak ay sant ko sant joolaay quoi, xaw ma lu Modou Kayta, Mbay Mbay Badji, Ibrahima Moundji nga ci ba taxa bee mbax jum ci kii ñu ànd ñu toog ak kii Ben Laden ñu kii waaw évacué avancé. Waaw, waxu ay bu mu ànd ak rebelle bi ak bu mu kii bombe bazooka buñ ko amoon laa wax, noq ko Macky Sall ak ay ñoñam. Ngeen naan ñu ngeen rey nit yi, toroxal nit yi, torturer nit yi, nga naan ay mu dem gis benn rebelle, mu dem gis loolu ngeen di laye, noq leen ca xaj. Madiambal, yow moom maa lay xaar, ah boo génnee rek ma génn. Léegi nag xaw ma kañ ngay joxe ay document boobu ba léegi sa gars yi lay xaar ndeysaan pour nga jox leen i document, mais ba léegi génnoo dara de. Xaw ma loo fi waxagum ci Adji Sarr Sonko, yow yoroo dara. Man maa lay defee maay booy, yoroo tus à part say ŋaam yi rëy duul ba ñuul, yoroo tus. Waa APR nag moom ndeysaan da ngay fooye seen xel yi moom, ñooñu rek laa yërëm ndeysaan. Nañu wëri beneen élément, nañu wëri beneen élément. Man moom waa mais copain, mais daam café Touba bi moom gisuma ko de. Daam bul ma mere boy, bu ma mere, jox ma café Touba bi boog. Xam nga yaa ma dig café Touba, café Touba boobu ba nii. Ah mais kon café Touba bi daal amoo woon yéen a jox ma ko quoi. Da nga ma ko doon bëgg a jox rek pour ma bàyyi Madiambal. Comme ñoo nga joxe lii sa tur ah léegi te lii ab ay yére kese la. Léegi café Touba bi mu jox ma café Touba bi, sama waa ji jox ma café Touba bi, yónnee ma ci ñeenti mbuus yi. Munoon nga ma bàyyi noonu ma kii, mais yow yaa wax ba ne di nga indi ñeenti mbuus yi. Jox ma samay café Touba yow tamit te Yàlla tax. Bu ñu ànd nañ ànd ci dëgg, jox ma samay café Touba. Xam nga man di ay yére ki café Touba ki million ki yooyu may jënd, bu dëgg taxawee moom dëgg laa àndal. Jox ma samay café Touba te Yàlla tax. Bés bu ma waxee nag lu dul dëgg, ñëwal na ma waxoo dëgg. Jox ma samay café Touba. Ah non, mais li metti na waay. Jox ma samay café Touba te Yàlla tax rek. Ah non, café bi duma ci jot ndax lan? Jox ma samay café Touba daam, daam, jox ma samay café Touba te Yàlla tax. Daam, ragalal Yàlla, jox ma samay café Touba quoi, jox ma samay café Touba. Ah kon pisa.